Ci bëgg sa réew, yéen a ko formé ci patriotisme. Ba kenn Ndar xëyut sotti, Ndakaaru xëyut nekk tax ñii ñëpp, de Sonko à Diomaye, de Diomaye à Pape Alé Niang, de Pape Alé Niang à Pape Mada, amul woon koo xam ni doonul woon déglu hip hop. Yéen a leen formé, yéen a leen dugal ci ñoom fibre patriotique bi. Kenn amu ko, xëyul rek am ko ci, yéen a leen ko def. Te boo toogee ak ñoom, dañ la koy wax, dañuy wax ne ñoom ñun lañ doon déglu. Dégg ngeen fi Macky Sall waxoon taxaw di dóor ay refrain wu ñi nga xam ne ñooy Pee Froiss. Donc dégg ngeen fi, comment dire, seen président tey muy wax ne moom hip hop lay déglu. Il te parle de Booba, il te parle de Mola, il te parle de ñëpp la xam, rappeur yëpp la xam. Déjà il a été même manager d'un crew. Ñoom Pape Mada, il rappait dans des groupes. Ay ñi ngay gis ne ay Cheikh Omar Diagne yi ngeen di gis nii, il est dans le hip hop. Hip hop moom, ñoom ñëpp dañoo namp hip hop. Ñoom ñëpp ñu ma lay wax nii, ils étaient dans le hip hop, on les connaissait avant ñu leen di xam ci politique bi. Ci hip hop lañ leen xamee. Ñu am na ñu nekk pale ñoo xam ne ci hip hop bi lañ new, ci ay groupe la ñu nekkoon, ànd ak ay groupe. Donc hip hop moom tey moom moo indi révolution bii am tey. Hip hop moo ko tabax depuis jamonoy Abdou Diouf, di ko liggéey, di xeex. Ñoom ñoo fi nekkoon les défenseurs de la nation. Hip hop kese fi nekkoon bu dara amul di dara. Abdou Diouf bu la waxee ñan ñoo jàmmaarloo nag moom, danaan rappeurs yi. Abdoulaye Wade bu la waxee ñan ñoo jàmmaarloo nag moom, danaan rappeurs yi. Ñeneen jaaxaluñ ko woon parce que rappeurs yi ñoo doon yónnu mouvance boobu amoon, monde populaire boobu noonu toppoon leen. Loolu yëpp rappeurs yi rek ñoo ko doon drainer. Ful yi, rappeurs yi rek, kenn amu ko woon. Politiciens yi, gars yi dañ leen weddi woon, kenn gëmatu leen woon. Donc rappeurs yi rek la gars yi doon topp. Donc Abdou Diouf, ñu ko fi jëlee rappeurs yi la. Ablaye Wade, ñi ko fi jëlee rappeurs yi la. Macky Sall sax, ñi ko fi jëlee rappeurs yi la. Fekk conscient consciousness bu rappeurs yi doon def moo dem ba nga xam ni ñoom ñoo dugg ci yéen, ñoom ñoo nekk ci yéen. Loolu ngeen di yóbbu tey moom ba ñoom, ba ci ñoom Jomaay, ba ci ñoom ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp hip hop lañ doon déglu, hip hop. Donc hip hop boobu noonu moom moo fi nekk ba léegi di résister, di conscientiser les foules, di leen xamal leur responsabilité sociétale, et cetera, et cetera. Donc hip hop waruñu ko mus a bàyyi, waruñu ko bàyyi, bu leen ko mus a bàyyi, nekk leen ci and it's for real. Man moom, man maa ngi ci parce que même le président m'a dit que il attend que mon album. So waxoon na ma Fondamental 2 bi moom laa doon xaar. Yaa ma ko waxoon, il me l'a rappelé, je l'avais même oublié. En bu ma koy jaay sama Fondamental 1 bi, je l'avais dit que c'est vrai que amoon na Fondamental 2 quoi, parce que suite logique la woon, film la woon. Donc am na Fondamental 2 bu fi nekk déjà bu ma pare woon ay, parce que sound yu bari la woon, suite logique, ma am yu ma jël génne def un. Bon, fàtte woon naa ko sax, il me l'a rappelé que waxoon nga ma ni deux bi am na, ana deux bi? Léegi je suis devenu président, yónnee ma deux bi, comme ça ma duggee ci avion bi di ko 15. Donc ñun suñu président hip hop rek la bëgg, hip hop ak reggae, hip hop ak reggae lay déglu, du déglu mbalax nag, ngeen baal ma, mais suñu président hip hop ak reggae, reggae ak hip hop moom lem il lem à gogo, dañuy partagente ay reggae, hip hop, et cetera, et cetera quoi. Donc da hip hop moom moo fi nekk. Ñun président bi tey sax ñun lay déglu, ñun lay dégg, xam na rappeur yëpp, yëpp la xam ñëpp. Il aime le hip hop, il a grandi avec ce mouvement populaire quoi, muy hip hop. Donc mi ngi nice, gars yi, jàpp leen, xam ngeen ni rek, xam ngeen seen wareef, yéen a ngi koy def, mi ngi nice. Et puis for real, nañ continuer lu ñuy def. Ñun moom hip hop nuñ ko waxoo Keyti nee na benn real moo gën camion fake. Ñun bëgguñu ay fake yu ñu topp, ñun dañ bëgg hip hop. Ñun ay rappeur lañ quoi, ñun waruñu nit. Dafa am lu ñuy véhiculer message, bu ñu ci amee ñaar moo ñu gënal junni fake. Donc man j'aime pas les faux, j'aime pas les faux, j'aime pas ñu may topp ndax yëfu dëmm quoi, topp ma parce que ça les arrange. Si ça les arrange pas, ñu rocceeku. Yëfu dëmm yooyu, man ñooñu yëpp sama leen di ñaanal yàlla nañ dee, yàlla nañ dee. Nga xam ne sax waxuma la seetaan sax, mais yàlla na yàlla faat. Man dama gëm dëgg quoi, dëgg, ànd ak nit ci dëgg, dee ci dëgg, loolu laa gëm quoi. Ànd ak nit di ko wax dëgg, bàyyi ko mu bàyyi la ci dëgg. Mais bugguma ànd ak benn fake, bugguma benn réel moo ma gënal camion fake. Yàlla na ma benn di déglu, bu naree fukk foo yu ci nar a topp, yàlla na yàlla rey ñoo ñëpp. Yàlla man benn ma gënal fukk yu foo. Donc voilà, man loolu laa gëm quoi. Hip hop loolu la ma formé woo. Man formé wu ma ci ay fake, ci ay dëmm yoo xam ne lu leen arrangé rek lañ bëgg di dégg, lu leen arrangé wul ñu daw bëgg la tam dëmm. Ñooñu dëmm lañ, ñooñu ay dëmm lañ. Ñooñu yàlla bu ñu yàlla booleeg ñoom, yàlla nañ bu ñu yàlla naree boole, yàlla nañ yàlla gàllankoor ñoom, ñu jaar gauche, ma jaar droite. Donc et puis chaque jour yàlla dalay may dëgg quoi, dalay may dëgg. Man damay combat, mais damay combat ci ay principe quoi. Man dama xeex, yàgg a xeex. Donc amul benn leader politique boo xam day ñëw fii ma topp sa ginnaaw. Non, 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 kon ma wàcc sama yoon. Man nation bi moo ma tax a jóg, ci nation bi damay xeexal nation bi quoi. Donc képp ku mun a ñëw, bu ma gisee yaa ngi subir injustice, damay ànd ak yow xeex. Mais bu ñu paree, dama naan la jaaral gauche, nga jaar gauche, ma ne la jaaral droite, ma jaar gauche, ma ne la Li ma taxawee woon da nga fekk ma fi ba ngay ñëw, ni ma taxawee woon comme sentinelle, noonu laay taxawaatee ak yow, ak yow. Donc man, Sonko ak Diomaye dañoo signé convention morale buy wone ni man je suis un patriote sénégalais qui défend les causes et les intérêts de ma nation. Donc damay taxaw en tant que sentinelle de la démocratie, di ko wax dëgg bu ci waree. Du ñu defuma leen samay leader yoo xam dama bokk ci parti ñu jiite ma. Jiite wuñ ma, jiite wuñ ma, c'est pas mes leaders. Bokk ma Pastef, donc c'est pas mes leaders, jiite wuñ ma ci dara. Léegi nag man li may wax lu ma gëm la, parce que sama nation laa bëgg mu avancer. Ni Canada avancé, sama nation avancé ko. Ni France avancé, sama nation avancé ko. Ni Amérique avancé, sama nation avancé ko. Donc loolu mënu ma ko def jiital ay nit ba pare doon seen coggu. Dama leen di jiital, jët taxaw ci kanam, jàmmaarloog ñoom, ñuy dox, ma ne ay na jub, na jub, arrière ni, defal ni, defal ni, defal nii. Léegi nag comme ni ñu ko defee Sénégal, bu ñu jiitee benn benn nit, dañ koy def seen yàlla quoi. Mais man màggeewuma en fait ci yéen ni ngeen tàmmee quoi, endoctrinement boobu noonu, jiital nit nii amoon loo koy wax. Man màggeewuma noonu. Man ci ay pays démocratique laa màggee quoi, ay Espagne yoo xam ne seeni citoyen dañuy wax seen président yi da ngay fenn, seen citoyen dañuy wax seen ministre bàyyil duul. You know what time it is? Man foofu laa màggee quoi. Brain yooyu laa yor, yoruma seen brain yi nga xam ni ay noo kii kilifa la, noo kii autorité la, bu ko wax lee adi I say, hey, fuck you man, my nigga, stop, this is nonsense, my nigga. Li ngay def nii, that's crazy. Yow da nga bëgg a kii. Non, man màggeewu ma fu ngeen màggee noonu quoi, nga xam ne gars yi dañuy ñëw, ngeen di juutu wala ngeen di raam wala ngeen di sukk. Non, man du ma sukk, man. I keep my head up, jàkkaarloog yow di la ko wax. Donc man comme ni ngeen ragale seen autorité yi naan ay autorité la, bu ko wax naa nga, man damay wax autorité bi li ma ko war a wax, parce que màggeewu ma fu ngeen màggee. Amul, aw ma concept bu ngeen am. You know what time it is? Aw ma concept bu ngeen am quoi par rapport ay autorité. Autorité du ñu yàlla, du ñuy yàlla, c'est des fonctionnaires de l'État. Du ñu yàlla, du ñuy yeneen. Ils détiennent pas le monopole de la vérité absolue. Donc pourquoi ni autorité bi la, waroo ko wax lii, waroo ko wax lee? Pourquoi? Man góoma yooyu. Fii ñu nekk nii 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 nii, ñun dañuy wax Trump, you know, hey, stop it, Trump, bàyyil fenn quoi. Te Trump du ci tëj kenn, parce que dëkk yi développé la, mindset bi dafa développé wu. Fii nii, fii nii, fii nii dañuy wax premier ministre bi Trudeau, you know, stop, bàyyil fenn, waxoo dëgg, li nga ñu waxoon defoo ko, et cetera, et cetera, di ko rappeler à l'ordre, di ko wax. Donc man foofu laa nekk. Donc samay autorité, xoolewu ma leen yàlla, xoolewu ma leen yeneen, xoolewu ma ñu ma jiite toog sama bopp bi di ko day. Non, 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 I'm not like this. I don't mind like this. You know, you liar. Dañ kaane yi dañ koy wax, et cetera, et cetera. Donc yéen nangul naa leen ngeen nekk Sénégal, jël seen autorité def seen i yàlla, di leen jaamu, ñemewul leen leen wax. Mais man munu leen ma tënk foofu noonu. Foofu yéen a ko màggee, yéen a ci nekk, you know. Donc gérer leen ko rek. Mais man kenn mënu ma wax ni kii waxeel ko nii, kee waxee ko nii. Ni ma ko bëggee waxee rek laa koy waxee. And I do my shit for real and I never stop. Du ma mës a bàyyi, du ma mës a bàyyi. Donc gars yi, heureusement nag lu ñu wax chaque jour après yàlla da ciy def xéewal, parce que moo tax ma ne booy wéet straight up, booy wéet sax del wax dëgg rek, loolu moo am solo. Donc problème bi fi am, ni nga ko waxee noonu la demee. Quand j'ai visité site yi nga xam dañoo wax yëpp ci la migration circulaire, tout le monde, ñëpp a wax li ma wax, ñëpp a wax li ma wax. Man nag damay kamikaze, problème bu amee damay njëkk a ñëw wax li may wax. Bu ma paree ñëpp a may suivre, mun naa leen tegal audio yi, lépp li ma gisee waxee ko, moom la dëkk bi yëpp waxee. Dama dem sax di jël émission yi par benn benn, di ko noter, di teg, you know, mais amul koo xam ni waxeewul ni ma waxee. Ils ont mal fait les choses. À la fin ñoom gis ngeen nu ñu tourné. Pourtant waxoon naa leen ko, ils ont mal fait les choses. Ubbi ko sànni foofu noonu ci loo xam ne yàgg na fi am. Secrètement gars yi liggéeyee ko. Man sama koñ, sama koñ rek, Malick Diagne, sama benn boy dem na ci Espagne liggéeyi ji ci plantation yi, ñibbisi. Te li ma lay wax jamonoy Ablaye Wade la. Ablaye Wade, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, Bouba Diagne, dem Espagne ci loolu. Donc migration circulaire yi daf fi yàgg. Lan moo tax ñee liggéey ko calmement, ay nit di dem te ñooñu boo du ñëpp boo dañ doon dem di bind, di inscrire depuis Kaolack, ñu ci bari dem nañ.
Ñëwaat, ñii dem nañ ñëwaat, Bouba Diagne dem toog fa, ñu kiiyaat contrat et cetera. Donc li yàgg na fi. Donc dafa am nu ñu ko war a defee quoi, dafa am forme am. Léegi gars yi bu ñu leen waxee loolu, ñu hésité, forcé, taxaw nañ. Benn fan lañ ko def, dëkk bi mel ni luy tàkk. Tubaab bi ñëw jël ko, caméra ko suñu télé yi la ngay toog gis ñu wane ko. Oh, en Afrique, regardez au Sénégal, jeunes yëpp amatuñ benn espoir, ñoom ñëpp daw nañ, Espagne lañ bëgg a dem. Tubaab yi dañoo jaxle. Te tubaab bi noonu lañ ko jëlee tan sànni ko suñu télé yi, ñu am déception, ñun ñu toog ni rus rus. Ñoom ñu traduire ko comme quoi que Afrique, jeunesse baa ngay màbb, pour jaral na leen sax dem Espagne pour witti ji. Jeunesse baa ngay màbb, xool leen Sénégal, jeunesse ba yëpp daw nañ, amuñu benn espoir, malgré que seen président bu bees bi ñëw na, mais gëmuñu ko sax, ñoom ñëpp a ngi bëgg a daw. C'est le sauve qui peut. Noonu lañ ko dégg, noonu la ko tubaab bi décrire fii. Ñun Sénégalais yi nga xam ne dañoo taxawoon fii di xeex naan l'espoir est permis et tout ça, dañoo dem ba am déception ci kanamu tubaab yi. Amuñu lu ñu leen di wax. Seen télé yi lañ ñu ràng ràng fàng rek nañ kaay leen xool. Sénégal a ngi nii, nga gis ñu mat junni di bu ma xante di non, da ngay ruus. Moo tax nit boo leen àndee da ngeen wax dëgg. Mabouba Diagne génn dëmb teg leen jalaal, ne leen lii c'est une déception totale. Mabouba Diagne en tant que ministre ne leen lii c'est une déception totale. Ngeen jëlee ma ba Amérique, indi ma fii, jox ma ab projet de souveraineté alimentaire, de souveraineté sanitaire, de souveraineté médicale, de souveraineté. Ngeen ñëw ba fii, déplacé ba ngeen ñëw, ngeen jël booy di bu ma xante pour daw. Mais kon lu ñuy def ci tool yi? Image boobu rafetul. Donc te pourtant nii, te pourtant lancé naa alerte bi avant lii di am, ndax bi may wax waxu live yooyu di ko wax boobu lii amagul. Il a fallu conséquence, premier jour 500 000 nit yu dem. Te xam nga ñaata lañ soxla? 250, 250 lañ soxla. 200, c'est 350. Déglu leen, Macky Sall 350 nit la fi bàyyi. 150 yi bu ñu demee en 2023 ba 2024, 150 yi bu ñu demee 2024, 50 ñoo daw réer ci àll bi, 100 lañ indi. Kan moo leen indi? Ki nga xam ni moom mooy Chérif Diouf moo leen indaale 100. Donc 100 yi bu ñu ñëwee, ñooñu dañuy demaat parce que deux deux la, deux ñaari yoon yoo xam ne renouvelable, aller ak retour. Nga boo ñëwaatee da ngay demaat deuxième. Donc c'est renouvelable. Donc 100 yooyu ñi ngi taxaw di xaar. Ñooñu def nañ fa formation 3 mois, witt nañ fa. Tubaab bi kontaan na ci ñoom, nee na leen ñi dañuy ñibbi, mais dencal leen ma 100 yi. Léegi 200 lañ ci yokk, 250 lañ ci yokk, parce que 50 yi daw nañ, 100 ñoo ñëw. Donc am na 100 réserve déjà yu amoon visa dem def seen 3 mois ñëwaat. Ñooñu ñoo ëpp formation ñi nga xam ne dañuy dem bees. Donc buñ ci yokkee 250 égale 350. Donc li nga gis nii ak nu ñu ñëwee engouffré wu, foog ni c'est fini, tekki nañ, daw génn nañ dëkk bi parce que dañu bëgg liggéey. Malheureusement 250 lañ ci yokk ak 100 yële, muy 350, mu jeex takk, muy saisonnier. C'est des travaux agricoles saisonniers, ay saison par saison. Bu dimb gi ñoree, siddéem si ñor, mankanaase gi ñor, ñu jël gars yi ñu dem witti ji. Bu ñu paree dañ leen di takkaat ba ñu dëgër. Xanaa ñeneen daw xotti dugg àll ba ñuy woo seen mbokk jaar fa guddi, ñu def yëfu esclavage yooyu noonu, jamono esclavage, esclave bu bëgg affranchir ba xaar ba guddi rek mu rëcc daw. Donc dina am ñoo xam dañuy rëcc daw dugg ci àll bi, woo seen mbokk, maa ngi dox des kilomètres pour seen mbokk ñëw jël leen. Yooyu yëpp def yàgg am. Tu vois, ñeneen ñi ñu takk ñu ñibbisi. Après bu beneen bii di ñëw, même chose. Donc mais loolu, quand je l'annonçais, demeewul nii. Léegi nag ñi dem ba def ko premier jour, dëkk bi yëpp génn ruslu lu ruslu, image yu désolant. Malheureusement ñu arrêté ko léegi ne dañuy sànni plateforme digitale. Donc comme si un gouvernement qui tâtonne, bu xamul sincèrement lan lay def quoi, qui tâtonne. Nañ essayé lii tax mu nga dawar rëcca. Des fois nga lancé benn affaire, annoncé ko, dëkk bi yuux rek nga daw ñu comme benn gouvernement buy tâtonner, buy jàng. Je vais vous dire la solution, je vais vous dire la solution, ngeen comprendre solution bi. C'est bien de voyager. Quand tu voyages, tu comprends plein de choses. Quand tu demandes, moom man nee naa la modèle de développement doomu aadama du ma ko jàngal Sénégal. Dama dagg sama avion jóge Sénégal, ñu yóbbu ma ba Dubaï, ma wàcc Dubaï, dugg ci àll Dubaï googu, def fa 4 jours, jëlaat avion, ànd ak Chinois yeeg Japonais yi, Coréens yi, wàcc Corée du Sud, def fa 8 mois, Jàng modèle de développement, continuer dem Japon, def fa un mois, jàng modèle de développement, jóge fa dem wàccaat Corée du Sud, jël avion Corée du Sud dem fi nga xam ne mooy Russie, ma def fa 7 jours Russie, ma jógaat Russie, jëlaat fa avion dem Singapour, defaat fa 15 jours Singapour. Lépp ci modèle de développement, ñëw taxaw maîtriser affaire yu bëri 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 yoo xam bu ñu ma déglu woon lii yëpp du ci am. Dama leen di expliquer benn exemple par rapport ak Corée du Sud, nan la ñuy liggéeyee par rapport bu ñu bëggee am ay immigration circulaire. Quand j'ai demandé, ils m'ont expliqué. Man leen: mais yéen seen gars yi, comme wax na, yàgg naa la wax modèle de développement yi nga xam ni Nippon, modèle de développement yi nga xam ni mi ngi am ci pays asiatique yi. Mais c'est très important boo bëggee xam dëgg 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 modèle de développement, parce que ñooñu ay dëkk la yoo xam ne dañoo sonnoon téye seeni doom, ñi ñu yóbbu leen, former leen, borom xam-xam yi ñu ñëwaat former ña fa nekk. Ñooñu formé wu ba tey bokk nañ ci pays yu gën a développé ci monde bi. Mënoo wax ci 10 pays yu gën a développé wu ci monde bi te doo wax Chine, doo wax Japon, doo wax Corée. Oto bu fi daw, oto chinois la. Oto bu fi daw, oto Japon la. Oto bu fi daw, oto américain. Oto yi yëpp, chinois yi ñoo yore industrie. Donc ñooñu te pourtant xëyuñu rek xam, dañoo dem jàngi. Léegi nag bu ma demee Corée, ma laajte quoi, nii nan ngeen structuré woo nii quoi? Ils m'ont dit en Chine dañu am benn modèle quoi. Xam nañ leen def seen doom yi. Benn instant dañoo jël seen doom yi yóbbu leen Amérique, mais ils sont forts. Bu ñu leen yóbbee Amérique, ñu signé contrat bi pour ñoom ñu dem defi def, mais pas 3 mois. 3 mois mënoo ci jàng dara. 3 ans, 3 ans lañ signé contrat. Seen doom yi jóge fa, ñu yóbbu leen ñu dem jàng ji Amérique ak liggéey ji quoi, formation. Après jàng bi, formation bi, dem formation professionnelle. Xam naa leen def. Le gouvernement coréen dafa négocier avec le gouvernement américain, ne leen suñu doom yi dañ leen di yóbbu ñu dem jàng ji, liggéeyaale. Liggéey bi nag nan lay demee pour suñu doom yi ñëwaat? Parce que dañ leen soxla. Contrat yi ñuy signé day doon bu dee trois tiers bi, trois tiers bi dañuy jël ñun gouvernement coréen bi un tiers si ñoom. Lu ñu liggéey, ñun dañuy jël un tiers teel leen ko fii, ñoom ñu liggéey. Bu ñu paree, bu ñu ñëwee, ñun dañ leen di yokkal deux tiers, ñun gouvernement bi yokkal leen deux tiers, muy trois tiers, ñu delloo leen ko. C'est très professionnel. Nga gis coréens yi dem États-Unis, jàng fa, liggéey 3 ans, ñu mokkal lépp lu américains yi di def, maîtriser lépp, taxaw. Léegi ñoom ñëpp a ñibbi si, kenn du daw, parce que saa yu ñu liggéeyee, gouvernement coréen bi téye un tiers ci ñoom, 1% bi jël ko téye, ne leen mi ngi fi de, mais boo leen ñibbisee ngeen ciy jot. Boo leen ñibbisee nag, ci un tiers bi dama leen ci yokkal deux tiers, muy trois tiers, nga xam ne da ngeen di am fond bu dëgër, ngeen tàmbalee ko fii. Donc bépp coréen bu dem ñëw nga, parce que déjà la ngay liggéey jël nañ ko ci yow ba pare. Gouvernement bi ne boo ñëwee ma jox la mbaquus bu doy sëkk, bu soxlawoo foofu dara. Donc ñoom ñoonu la ñuy ñëwee professionnellement, ñoom ñëpp ñëwaat. Nga xam bu ñuy ñëw, dañuy ñëw ci wàcc aéroport bi ak un tiers yi ñu leen dencaloon. Saa ñu liggéey un tiers, un tiers, un tiers, un tiers, ñu jox leen deux tiers, deux tiers yi ba pare dolliwaat leen deux tiers, muy trois tiers. Nga gis ku ci demee ak ay des centaines de dollars, nga dem liggéey yi lu la neex def, kenn du daw. Mais boo ñëwee rek dugal nit yi ci avion boobu boobu dem leen, da ngay gis booy di teppeeku, ku gis yoon da ngay daw, wuy sama ndey, sauf qui peut. Donc dañ def, gis nga gars yi, xam-xam du pexe. Ñii développé wuñ ci ay coup de folie, ay créer ay affaire nii ci ay sentiments. Ils sont pas dans le sentimentalisme. Dañu am xam-xam, lu ñuy wax dañ koy comprendre. Donc lii maa ngi ko jàngee Corée du Sud. Est-ce que gis nga sénégalais bu koy def? Et pourtant ci ñun la gën a jekkee, ci ñun la gën a jekkee. Sa waay, jàng neex na, mais dem découvrir moo gën fuuf. Moo tax man samay dirigeant yii ëpp naa leen xam-xam junni yoon. Jàng rek lañ ko def di ko réciter. Man dama ko dem dund ci, demandé ko, xam ci lu bare bare bare. Te encore une fois, gouvernement yi bu ñu koy liggéey, dañ koy liggéey ak ñi nga xam ni ñooy le secteur privé. On appelle ça secteur privé. Yu mel nii ñoom duñ ko, parce que souveraineté la ñu wane. Mënuñu ñëw jël affaire bi téye ko. Comme tey ma wax leen ci États-Unis, exemple laa leen jox. Aux États-Unis, bu ñuy def pour loterie green card, est-ce que le gouvernement américain ngeen di gis ci mbedd yi ñu naan ngeen di dem ci ambassade ba naan da ngeen di dugal green card, naan da ngeen di def loterie? Ay sénégalais la ñuy jël jox leen ko, ñu taxaw ci mbedd yi yor ay ordinateur naan kaay nga inscrire. Chaque coin de rue américain yi ay sénégalais la ñuy jël.
Chaque coin de rue ñu jox la ordinateur, nga dem inscrire ci foofu. Et pourtant c'est le gouvernement américain. Ci ñooñu ngeen inscrire ci mbedd yi, ci buntu université yi, partout, ci jaaykatu caaf yi, partout. Sénégalais yooyu ñuy jël ngeen inscrire, mais pourtant ci ñooñu ngeen di amee green card. Lépp bu ñu ko dajalee, américains yi lañ koy joxe ji. Ñu dem yóbbu ko, consulter ko, xool borom yi xam-xam, ñu am diplôme, ñu ne songet jël. Ñi am ay green card. Te pourtant ba léegi demu leen ci ambassade ba, demu leen ci fenn fu américains yi di dajal, doo leen gis sax américains yi. Et pourtant y a le gouvernement américain qui est derrière. Secteur privé bi ngay jël jox leen ko, parce que am na lu ngay incarné loo xam ne warul feeñ ci yow. Yow da ngay jël beneen secteur privé bi, ay ñoom Serigne Mbuub ak ay affaires yooyu nga xam ne ñoom dañuy engagé, nga jël leen liggéey ak ñoom, ne leen gars yi, lii moo fi am léegi, da ngeen ñuy ubbil ay secteurs yu bëri, nga xale yi ñëw inscrire fu ne ngeen toog fa. Mais américains yi noonu lañ liggéeyee biir Sénégal. Amul kenn ku déposé green card gis fa américain. Amul benn fenn fooy dem fekk fa américain bu toog nga koy ngay rang di ko jox. Donc dafa am ñu ñuy liggéeyal, noonu la ñuy liggéeyee. Feeñu ñu ci dara. Kon lii bu amee, sénégalais yi, gouvernement bi mënoon na ko jël jox ko secteur privé bi, ne ko léegi liggéeyal ak ñoom, ñoom ñoo xool nan la ñuy dispatching affaire yi, gars yi di ñëw di inscrire te coow du jib, bal du tàkk. Xanaa mu bëgg a rax populisme, ñu bëgg a wane ni ñëw nañ fi rek def fi dara kese moo indi loolu. Bu ñëw nañ fi tey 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 def nañ fi dara, xaw a réeral tuuti gars yi, foog ne ah, gars yi liggéey nañ, gars yi liggéey nañ, fekk lépp lu yàgg la, lépp yàgg na fi am te coow li amul, et cetera. Après dañuy reculer parce que c'est des choses yoo xam ni xamuñu ko avant ñu ko song, mooy indi recul yi. Te yii bu yàggee da ngay dem ba da ngay soof, gouvernement boobu dootu am crédibilité. Crédibilité bu ñuy wax noonu, da ngay dem ba gouvernement boobu dootu ko am, ñëpp ko yeb, parce que dañuy tâtonner ci lépp, dañuy tâtonner ci lépp, maîtriser wuñ dara. Te am na ñu fi nekk voyager, xam, maîtriser yu bari yoo xam ne bu ñu leen laajoon rek ñu dimbale leen. Donc noonu lañ koy liggéeyee. Amul benn américain boo xam ni ubbi na green card fële loterie Sénégal, mais naan leen kaay leen déposé. Lépp informatique bi la, lépp digital la. Benn sénégalais la ñuy jël mu yokk, nga ñëw indi say diplôme, mu enregistré la, bind tak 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 tak, lépp sànni si gouvernement bi lay, américain bi lay ñëw mu gis sa dossier. Mais rang mbedd mi fekk tell, gars yi di bu ma xante, ñii di yëg ci ay miir, ñii di tëb à l'état sauvage. Tubaab bi dañuy gis dañuy xeeb naan xool leen sauvage yi. Lii yëpp kon pour lan la? Xale bu ñëw, xale bu ndaw bi ñëw, américain bi ñëw, ah, ne papa, lii lan la? Ñu ne ko non, ñii ñëpp dañoo bëgg a dem ci plantation Espagne yi quoi, pour witti ci. Danaan damn, what the fuck? Waaye lii lan la? Ñii comme ay esclave, ñi ngi tëb miir yi, ñii di bu ma xante, ñii di mattante, ñii di yéegante. Mais gars, mais c'est comme si yaa ngi ñuy delloo des siècles comme esclavage nu mu meloon. C'est une honte. Et pourtant am na ñu fi nekk ñu maîtriser yu bëri, wax la lii secteur privé yi ñoo koy liggéey. Gouvernement yëpp, surtout gouvernement boo xam ni dafa am lu mu wax société am, ne leen dinaa leen, bu ma ñëwee dinaa def lu naan autosuffisance, dinaa leen di toog fii tekki fi mun na ne président ñoo xam ne ñoo doon wax loolu, bëgg a ñëw nag def loolu ñu flagrant, flagrant délit, ñëw taxaw rek jox ñu ko flagrant. Ma yuuxu leen ne leen attention, wàcce leen ko ci suuf, wàcce leen bal bi ci suuf, wàcce leen bal bi ci suuf. Sama gars yi, bu leen doxalee noonu, dafa am lu ngeen woote woon. Da ngeen woote autosuffisance, da ngeen woote souveraineté, da ngeen am lu ngeen fi woy, seen woy bu woy bu ngeen fi woy ba sénégalais yi topp leen, ba sénégalais yi bëgg leen. Donc lii waru leen, même boo leen koy def na gën a rafet, jox leen ko ñeneen, jox leen ko ñeneen, sinon di ngeen fi wàcc wàcc boo xam ni dootul rafet. Malheureusement ñu yónni seen xaj yi ak seen mbaam yi ak seen bëy yi, ku ne di yuuxu wo, mais man malheureusement du ma déglu ñooñu. Je ne suis pas quelqu'un qui écoute du n'importe quoi. Je suis un intellectuel. Dama bokk ci ñu war a xalaat ni ñuy développé woo. Du ma déglu ay gone yoo xam dégluwu ma leen démb ak bërki de tey laa leen di déglu. Amul benn doomu aadama yu ñu yónni ci ñoom koo xam ne ubbi naa sa vidéo di ci xool virgule. Ba mu ko naree def, Yàlla naa gën a yées ci kaw suuf. Bu ma naree ubbi benn vidéo gone yii nii di wax, Yàlla naa gën, Yàlla na ma Yàlla toroxal, Yàlla naa doon mala. Du ma leen seetaan, nawloowu ma leen, duma seen morom, bokkuñu niveau. Seen baay Sonko, seen baay Sonko laa tollool niveau, ëpp ma xam-xam. Bu taxawoon fii tey, lu mu wax ma tebbi teg, lu mu wax ma tebbi. Seen baay Sonko laa tollool niveau, même niveau. Seen baay Jomaay laa tollool niveau. Ñooñu sama nawle.
Ñooñu laa ko sekkal, sekkuma ko mbuucaa mbuuj yi nga xam ni démb ak bërki démb existé wuñu. Bu ñuy xeex en 2012 nekkuñu fi. Bu ñuy xeex en 2000, bu ñuy xeex ci affaire CFA, gisuñu leen. Du ñooñu laay tollool, du ma ci ubbi kenn, lijjantiwuma leen sax, nawloowuma leen. Te seeni leader ñoom respecté nañ ma. Bu ma waxee gone yi du ma leen déglu de, seen chef yi ñuy défendre ñoo ñëw ci man di ma woo. Seen chef yi ñuy défendre ñoo may woo ñoom. Barki Rabbul izzati ama yasifun, seen chef yi ñuy défendre ñoo may woo, parce que xam nañ ma, respecté nañ ma. Kenn yabu ma ci ñoom, te kenn du ma mus a disrespect ci ñoom. Loolu moo tax xaj yi mënuñu mbow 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 ba ma manqué respect ñee, parce que gis naa ñee cër buñ ma jox, gis naa ñee fuñ ma teg, gis naa ñee niñ may dégloo. Musuma cee gis ku ma manqué respect. Donc vraiment na xaj yi mbow rek, mais le lion passe, les chiens aboient, le lion passe. Donc voilà, donc lii lu ma leen di expliquer nii modèle de développement la. Képp ku dul dof boo dégloo da nga naan ah, ñii bu ñu déglu woon Mollah de, nii la leen di waxee ngeen def ko, jël leen lii ngeen jox ko secteur privé bi. Lii ay programme la yoo xam ne secteur privé yi ñoo ko mun. Ba pare xam nga gouvernement nan lay développé woo gars yi? Gouvernement du joxe liggéey. Gouvernement yi fi ñëw yëpp dañoo nax seen peuple. Xam nga nuñ naxee seen peuple? Non Idi, du ma la mun a jël fi, xam-xam bii moom tolloogoo ci. Xaaral tuuti rek, xaaral, xaaral tuuti Idi, xam-xam bii moom tolloogoo ci. Dama nag bu ma tollee ci débat de borne fontaine yeeg débat de buujumaani ma woo la. Mais fu nekk nii débat fu ne intellectuel dëkk bi yëpp, monde bi yëpp a ngi taxaw di ma déglu. May ma tuuti rek, après bu ma ñëwee ba ci suuf débat mbalit ma dinaa la woo nga juqi mbalit mi. Mais fu ne nii asamaan si lañ nekk, borom xam-xam yëpp a ngi may déglu. Donc comme ni ma ko waxee, lu mel nii yaa ngi tax may perdre fil bi sax. Lu mel nii secteur privé bi ngay jël nga liggéey ak ñoom. Gouvernement du joxe liggéey. Xam nga lan mooy échec total bu suñu gouvernement yi di def? Dañuy ñëw gëmloo peuple bi que ñoom mun nañ leen jox liggéey, et ce qui est archi faux. Gouvernement dafa amul ay industrie yu muy jëlee ay xale. Dañoo yàgg a fen Sénégalais yi, 500 000 emplois par jour, 700 000 emplois. Waxuñu dëgg, mënuñu joxe emploi, amuñu possibilité joxe emploi, moomuñu usines yi, moomuñu dara. Loxo neen lañ yor te yoruñu seen xaalis bu ñuy jox Sénégalais yi ne leen dem leen ngeen liggéey. Lan la ñuy woowee emploi? Jox la 1 million ne la demal nga defi ay ginaar, demal nga defi poulailler, demal nga jënd ñaari xar. Ay financement 2 millions, lan la ci doomu aadama mun a def lu dul ay affaire yar ay poussin, suba ñu feebar dee, ginnaaw suba nga ñëw taxawaat na moo tax pour booy delloo xaalis boobu, c'est tout un problème. Parce que koo jox 1 million du dem, koo jox 2 millions lan la ci mën a liggéey Sénégal? Nañ waxante dëgg, li muy liggéey day éphémère, liggéey boo xam ne la ngelaw sax bu ñëwee rey la. 1 million ak 2 millions boo ci jëndee benn baali baali bu 700 000 ak gel bi ak doom ji ak ku jigéen ki bu 200 000 muy 1 million, muy 300 000 muy 1 million. Baali baali boobu mun na dee suba, laadum ba mun na dee suba, wala mu feebar wala mu nangam ak nangam mu mis wi ko. Donc ay liggéey yu éphémère la yoo xam ni nit boo ko jox 1 million, 2 millions, du ci liggéey lu yàgg, du ci liggéey sax lu dëgër. Gouvernement fii lu ñuy def, le gouvernement canadien du joxe liggéey, le gouvernement américain du joxe liggéey, dañuy développer seen secteur privé. Bu ñu développer seen secteur privé, may ko doole ba pare signé ak ñoom ay convention. Nga ñëw ci benn Serigne Mboup ne ko: Serigne Mboup, yow yaa ngi secteur privé, je vais développer ce secteur privé, léegi dama bëgg nga jëlal ma, est-ce que mun nga ma embaucher 500 000 jeunes? Ci lan, ban projet lañ mun a def man ak yow ñu collaborer, les entreprises publiques ne la lan la ñu mun a collaborer, nga xam ni man da nga ma mun a jëlal 500 000 jeunes wala 200 000 jeunes wala 100 000 jeunes. Si kooku ne ko léegi man boo ma wàññilee samay taxes wala boo ma wàññilee samay impôt, mun naa la jëlal 100 jeunes par année, mais danga may wàññil samay impôt yi nga xam ni par rapport ak sama revenu wala nangam ak nangam. Ñu waxtaan ci ba juboo. Bu ñu waxtaanee ba juboo, nga ok, léegi kon yow impôt bi da nga doon fay ñaata milliards? 32 milliards. Boo ma jëlalee sama 500 jeunes yi nga ma wax ne mun nga ma leen jëlal, dinaa la wàññil ngay fay léegi 30 milliards. Ñu d'accord ci, mu jël noonu. Noonu la ñu absorbé. Ñu fii ni gouvernement yorul benn, état bi yorul benn entreprise. Secteur privé yi la ñuy développé, may leen doole. Secteur privé ñoom ñooy absorbé li nga jeunes yi nga xam ne dañuy taxawaalu, liggéeyuñu, war a xëyuñu, war a gontuñu. Des fois ñu ne la si li ngay fay ci impôt dama koy wàññi. Des fois taxe douanière la, des fois ñu ne la impôt ngay wàññi, et cetera, et cetera. Noonu la ñuy liggéeyee.
Mais gouvernement mënu joxe liggéey. Ban industrie la gouvernement joxe yor Sénégal? Gouvernement ban industrie la yor? Eiffage moomu ko, téléphone ya moomu ko, seen crédit moomu ko, seen ndox ma moomu ko. Lu mu moom? Développé gul gaz bi, développé gul pétrole bi, gisuñu dara. Fon lu ñu moom dara. Da ngay développé sa secteur privé. Noonu la gouvernement yi dëkk pays développé yi développé seen secteur privé. Am na lu ma leen fàttee wax sax ci Corée du Sud. Ndaw yi nga xam ne dañoo dem liggéey 3 ans, am fa formation, ñu jël chaque fois ñuy liggéey seen un tiers, bu ñu ñëwee ñu dolli leen deux tiers muy trois tiers, mais daf ci bokkaat leneen. Dañuy négocier ak gouvernement boobu ne suñu doom bu ñu ñëwee di liggéey ci 3 ans yi dañuy cotiser, da ngeen di dagg ci ñoom ay taxes, da ngeen di dagg ci ñoom ay impôts. Am na ñoo xam ni bon xamuñu ko Sénégal ni booy liggéey dañuy jël ci yow ay impôts, n'est-ce pas? Léegi impôts yooyu noonu, gouvernement coréen bi dafa wax ak américain ne leen retour impôts yi da ngeen koy retourner ci ñun. Impôts yi, maanaam gone yi bu ñuy liggéey, da ngeen bu ñu paree da ngeen ñuy delloo aussi impôts yooyu ñu cotiser. Impôts yi maanaam ci seen salaire dañ ciy jël impôt, dañ ciy extraire impôt, ne da ngeen ñu koy delloo. Boo leen ñu ko delloowee, gis nga kon donc ñooñu bu ñëwee chaque mois bu ñu jëlee coréen bu liggéey ñu jël un tiers boole ci impôt yu mu cotiser foofu noonu ci 3 ans yi ba am formation bu mat 3 mois mënoo cee jàng dara dara, da xefa xippi la. 3 ans yooyu bu ñu ci paree, impôt yooyu de gouvernement américain daf ko retourner gouvernement coréen bi, ñu dajale ko jeunes yi. Jeunes yi bu ñu ñëwee am nañ un tiers bu ñu leen garder loon, ñu yokkal leen deux tiers, jox leen seen i impôt ne leen lii nga cotiser 3 ans yi, lii nga cotiser pour américains yi, ci américains yi ci ba ngay liggéey. C'est extraordinaire, c'est ça. Lii mooy liggéey, mon frère. Donc il faut qu'il y ait benn coopération, benn accord public ak privé. Mais gouvernement mënul joxe liggéey, mënul joxe liggéey. Et malheureusement saa yu ñëwee loolu la ñuy gëmloo jeunes yi. Après nag fourage dali xëddën, jeunes yi mujjee fipp seen kaw. Loolu la ko Ablaye Wade defoon, mujjee jàppante ak jeunes ya. Moom la Macky Sall defoon, naan leen 500 000 emplois par année, mujjee échoué. Après mu naan xëy ndaw ya, mujjee échoué. Kee naan REVA, kee naan Guana, kee naan ay plus provoqué robinet maafe, mujjee échoué. Ñii bu ñu ñëwee bugg a gëmloo Sénégalais ni muñ leen ko jox, dañuy échoué, dañuy échoué. Xoolal, lamentablement, parce que mënuñu ko, amuñu pouvoir bi, amuñu xaalis bi, amuñu moyens yi, amuñu possibilité yi. Il faut que ça soit clair. Jeunes yëpp bëgg nañ dem, jeunes yëpp bëgg nañ liggéey. Man sama idéologie lii la musa doon, dama ko yàgg a wax. Man dama ne jeune bu nekk Sénégal da nga war a voyager, parce que lu bëri li ma xam, voyage moo ma ko xamal. Mais nag du ay voyage boo xam wutu xam xaalis kese. Man voyage saa yu ma koy def ànd ak wutu xam-xam. Loolu moo tax soxlawu ma wax nit sama diplôme. Diplôme boo am, boo ñëwee mun nañ débat ci économie, ci industrie, ci sociologie, boo ñëw ñu débat ci, parce que voyage xam-xam la. Ba pare boole ci di lire. Leaders are readers. Leaders are readers. Les leaders, c'est des lecteurs. Nit ku dul lire munoo jiite benn pensée. Donc bu dee da ngay voyager, da ngay jàng lu bari. Bu dee da ngay lire, da ngay jàngat lu bari. Am na suñuy paa yoo xam ni bu ñuy jógee Sénégal xamuñu kamoon, ñu dem Amérique ba tey di làkki anglais. Ba tey mun nañ waxanteeg professeur anglais, professeur anglais bu Sénégal di réer. Donc jàng nañ fa langue boo xam ni mun nañ wax ak ñëw jóge Amérique ñëw wax ak professeur anglais bu Sénégal mu réer. Donc voyage day jàngale. Donc man bu ma sañoon, nee naa sénégalais yi nii ñu mel nii, benn gouvernement mënu leen former. Bu fekkoon dañoo voyager, ñu jox leen 3 ans, man dama ne man sama sago mooy bu ma sama possibilité bu ma ko mënoon, damay jël avion wàcce ko Sénégal, dugal tous les sénégalais. Yàgg naa ko wax, dugal tous les sénégalais, tasaare leen ci monde bi, tëj Sénégal correct 3 ans. Ma dem xool ñi nga xam ni intégré nañ complètement ci biir, ma bàyyi leen fa, ñeneen ñi ma jël leen indi leen. Loolu rek formation la. Sénégal dina set wecc te doo wax lu tax mu war a set, parce que fii la ñuy jàngee set, fii la ñuy jàngee ni lekk doo ko sànni ci mbalit, fii la ñuy jàngee lépp àdduna. Nga indiwaat leen Sénégal. Ma ne man sama bopp moo laa Loolu mooy sama projet. Bu ñu ma joxoon Sénégal, dama koy tëj, damay dem signer convention ak dëkk yi développé yi. Nen dama bëgg a vider sama peuple. Yomb nañ, 8 millions kese lañ, 18 millions lañ, 18 millions. Nan nga may jàppale pour mu mun leen tasaare pour 3 ans rek sa dëkk? Nga ne ma waaw, ma yanu Sénégalais yëpp tasaare leen. Ñi dem Amérique, 1 million Amérique, 1 million Canada, duñu leen sax gis. 1 million Japon, 1 million Corée, dañuy jeex tàkk. 3 ans boo leen indee Sénégal, ñu développé ko comme pas possible. Dootoo soxlati benn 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 doomu aadama bu lay boo xam ne di nga ko soxla, wala chinois wala japonais. Man loolu duma ko mës a gëm, parce que dama ne Sénégal doo fa jàngee. Lu yàqu yàqu na, il faut nga génn pour jàngi fa. Doo fa jàngee, même boo fa jàngee ñëw, xanaa xamoo ñu dem jàngee ji bitim réew ñëw Sénégal, bu dañuy am même beneen idéologie la ñuy am. Mais bu ñu yàggee Sénégal, dañuy approprier seen idéologie. Da ngay gis benn Abdoul Ndiadé nekk États-Unis, nekkoon Sénégal di foutre le bordel, bu lekkee sànni, bu kiyee sànni, tànk tànk yi tilim mu sànni ko ci photo yi ba. Donc dem États-Unis, am forme, am gagné green card. Xam nga américain déjà ñi ngi ko commencé orienté. Bu muy def green card bi rek, xëccoowul, bu ma xante bu mu xul kenn, green card la amee. Mais daf ko dem fekk américain yi tegal ko ordinateur, benn sénégalais di kii, ñu enregistré ko nangam. Après américain yi jël ko yóbbu ko, xool dossier am, gis ni kii arrangé nañu, ñu indi ko. Te fekk xoola am na doctorat Sénégal. Mu ñëw États-Unis di parax paraxeek luy tufli fii, yàq fee, nangam nangam. Américain ne ko: "Eh, sa pratique yi da nga koy bàyyi fee de, loolu amul fii de. Boo fi tufleetee 100 dollars la, boo fi xaqadikoo 2000 dollars la, boo fi mbëkkee nit kaso la, boo fi saagaa nit prison la, boo fi xeexee nag moom à vie la, nangam ak nangam." Pour nga gis nit buy xeex, problème la fii. Donc dañ ko koy commencé di jàngal. Léegi un an ñu jàngal ko kenn du xeex, kenn du saaga, kenn du menacer. Menace mun nga cee dem ci kaso ba. Xeex nag moom dee ci kaso mun na ci am. Xàqandi ko fii 100 la, nangam nangam. Donc noonu lañ ko koy jàngalee calmement. Bu ko defee nag, Abdoul Ndiadé boobu noonu commencé am formation américain bi. Bu ñëwee Sénégal nag, lekk caafam, bugg sànni affaire bi, ñu ne ko, ñu ne ana poubelle ba, amoo foo koy sànni. Nga xool gauche, xool droite, ne ah, tàmm yenn yi psychologiquement, nga dugal ko sa poche, mu yàgg sa biir poche, commencé fa fees, doon mbalit, nga tibb, xamoo foo koy dugal, nga ne ko war ci mbedd ma. Donc sénégalais yi wàllaat la seen jikko boobu noonu nag. Boo nekkee Sénégal, nga commencé di def di n'importe quoi, boo delluwaatee nekkaat nit. Donc da ngay ñëw ci situation socioculturelle yi, moo lay def xar par force, moo lay def bëy, moo lay def, parce que may ñu la benn opportunité pour nga développer liñ la jàng, la la américains yi jàngal, wala la la canadiens yi, wala la la français yi. Donc boo ñëwee, dañ fépp la ñuy tëj. Donc lan ngay defaat? Jikko yooyu nga yoroon yu yàgg ya ngay génnewaat, mooy jikko sénégalais yi, mel ni ñoom, parce que amul benn hygiène environnementale ni publique, dara dara amul. Donc ni nga tàmmee woon bu njëkk ba ngay def, mel ni ñoom, réew ni ñoom, xamadi ni ñoom, buccërti ko ni ñoom, ñuy wax waxi dof, ngay wax waxi dof ni ñoom. Parce que dinañ toog ci jotaay ba mu jeex, duñ ci wax xam-xam. Ronaldo ko dàq football, Romario nag du moroomam, non, Mbaye Gueye ak mu doon bëre, non, Tyson nag bu la dooree crochet ñu waddaat feneen, non, mooy joueur bi ndeysaan. Seen débat, c'est du coq à l'âne. Benn footballeur ancien bu romb rek ñu ne: "Xam nga grand bi, ah, Mbay Xulle ak aayoon, Mbay Xulle da doon sànni corner muy lemu nii dugg ci camp yi, mais xoolal kii moo ko yàqal kee moo nag si xale bi dafa réew nag, xale bi du nuyoo." Nga coq à l'âne, coq à l'âne. Nu fa nit di génnee xam-xam? Nu fa nit di génnee xam-xam? Débat bi yëpp par rapport ak lu leen romb. Bu gi gel bi rombee, ah, xale bi neex na, non, xale bi moytu ko, xale bi benn gel ko, benn gars na koy gérer, benn xale na koy gérer, non, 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 xale bi dafa réew de, day saaga de, non, xale bi kenn salaamaaleykum, kii moom dafa baax moom, xale bu yaru ngi nii ndeysaan, xale bu yaru. Benn grand bu romb ni kii moom footballeur la woon ak aayoon, mais ndeysaan amul chance quoi. Benn mbër, waaye yow Tyson, gis ngeen Tyson, Mor Fadam nag, Mame Ndiaye Bando kii mun a way. Donc foofu xam-xam mënu fa génn. Demal toog seen débat yi nga déglu leen, demal toog seen, duggal Sénégal nga toog ci débat yi. Débat poubelle la, débat poubelle. Xam-xam amu ci. Ku ko fa wax dee, nanguwuñ ko sax. Xam-xam amu ci, nanguwuñ ko, accepté wuñ ko, bëgguñu ko am xam-xam, bëgguñu koy réfléchir. Waxi dof kese moo leen intéressé. Climat ba nag waxatuñ ko, tàng jër, poussière ba, mbooya, xasaw, tilim, C'est le tohu-bohu. Xar yi naan mbee romb la, nag yi naan mboo romb la, oto yi naan péep yu damay toj sa tey rek ma ñàpp tey ma katal waaye ko kebe. Après ñu ne bu kenn saaga, te atmosphère bi yëpp saaga la, débat yi coq à l'âne, ay waxi dof, fans furieux, fou, fanatique kese. Léegi nag waa Qatar ne dañoo bëgg a récupérer borom xam-xam yi, borom xam-xam yi. Réew mi nga xam ni dafa am carence su xam-xam, waa Qatar ne ñoom dañuy jël suñu borom xam-xam yi. Kon dof yi rek lañ ñu fay bàyyi li. Moo tax ñu taxaw xar seen tànk tubéy ne Qatar doo leen fi jël suñu borom xam-xam yi. Chaque année ngeen bëgg a jël 1000 borom xam-xam, ñun torox nañ di. Dëkk boo xam ne dof gee fi ëpp foofu, nga bëgg a jël millier, 1000, 1000, 1000. Réew ma boo ko compté 1% la borom xam-xam ya, nga bëgg a yenn suñu borom xam-xam ya yóbbu. Fu ñu jëm? Fu ñu jëm? Réew moom boo fa duggatee dañ lay mbëkk sax, nit yi ñoo lay mbëkk mbee mbub nga naan xar laa foog ndey mbëkkee, nit a lay mbëkk, nit moo lay mbëkk mbee. Parce que le strict minimum bu ñu Yàlla may ci borom xam-xam, waa Qatar ñoom ne dañ leen di jël. Hôpital yi doon ay lieu mouroir, hôpital de merde. Ñu ne dañuy jël suñu docteur ya yanu yóbbu. Boo fa ñëwee ñun ñëppay lafañ. Benn ku ñuy formé mooy ñëw rek noq la piqûre, nga ñëw sama boobu day metti, mu la ko capp wala mu samp la perfusion ak ñoo ci gaaw, ñoom lépp perfusion la faj. Nga commencé ñàkk ko di si nga gis kuy dee ni ba ni fekk perfusion bi la ko jam. Yóbbu nañ borom xam-xam de. Qatar ñëw na yenn borom xam-xam yooyu yóbbu, mais ña fa nekk yëpp formation la ñuy def, kenn jàngulu leen. Ku fa dugg dee ci hôpital ba, ku fa dugg dee. Booy ñëw ñu samp la perfusion, sa gémmiñ gi di fuur, ngay caddi caddi ba set dugg yi. Ñu woo say mbokk commencé génn di jooy, nga naan ana ana Moodu, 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 fekk dee na bu yàgg, jam nañ ko perfusion ba Moodu gémmiñ gi di fuur. Xamuñu sax, xooluñu deret ba, xamuñu benn taux de glucose beeg nangam ak nangam. Man digga loolu moom Sénégal, ñiy jam nit yi piqûre, ñuy lafañ, ñii di dee, ñi leen di perfuser, ñii di xëm, ñii di, mais loolu Qatar na dañuy jël suñu borom xam-xam yi ne da koy yanu yóbbu. Am dof yu ñëw nag, non, bàyyi leen leen ñu dem waay waay, mais gars da ngeen soxor yéen ñu nekk kaaw, doo leen bàyyi nit di dem. Non, nit dañ war a dem. Non, yéen kon ñibbisi leen, kon ñibbisi leen yéen, comme ñoom ñi ngi koy def ay affaire u soxorante, yaa nekk fee tekki nga, ñun ñu ngi fii di torox, donc yow fexeel ba lu tax nga soxoree ñu, lu tax mënuñu ñëw? Mais xotti leen frontière yi ngeen ñëw. Ku leen tere ñëw, fo toj leen frontière yi ngeen ñëw benn yoon. Ñu nekk fii bëgg a dem, ñu nekk foofu di saaga, ñu nekk fi neen bu leen ñu wax dara, noppi leen, ñun dañoo bëgg a ñëw ni yéen, tekki ni yéen. Kon kay ñoom amatuñ sax yaakaar Sénégal, kon ñooñu amatuñu yaakaar. Kon ku dem dee di ña fa nekk ci boppam amatuñu yaakaar ni war nañ fa mën a réussir. Yow boo fa demee yaa leen tooñ. Léegi nag réew mi noonu la politiciens yi di exploiter cette jeunesse, jeunesse bi nga xam ni dañuy souffrir, sonn, yoruñu dërëm, ñu leen di dunduloo ay discours surréaliste, ay discours yoo xam ne yow xam nga ni lii balaa ñu ko def àdduna tukki, ñu ñëw di leen ko dunduloo. Léegi benn contrat boo xam ni Macky Sall moo ko signé 2013, 2012 la dem toog ak Qatar, Qatar yi ñooñu gëmloo ko ko. Macky Sall 2013 mu dem signé yi ko. Bu mu ko signé, bu mu ñëwee tëll ñëw, mu ne chaque année dinaa leen defal 500 000 emplois. Gars yi du woo commencé yuuxu. 2012 la dugg rek, 2013 mu wax ñu waxu emploi, 500 000 emplois par année. Mbiru Qatar yi ci la bokk. Mu ñëw woo borom xam-xam yi ne la waaw, dama leen bëgg a yóbbu Qatar quoi, ngeen dem, ngeen jël seen temps, ngeen toog foofu liggéey, après ñu xool daal na leen mën a. Gars yi na ko fessee, ñoom seen Mbàkke Kase ak ñeneen ak ñeneen ko fessee, merde. Ñu toog fii di débrouiller wu. École ya baaxul, jàng ma baaxul, dara baaxul, jàngee fi ba ne ar, amee fi suñu xam-xam, nga ne dañuy yebal ca naar ya. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Bëgg ñoo taylee naar ya, ñu dem def ñu fa jaam, toroxal ñu fa. Yow nga toog fii ak sa njaboot uufu di lekk suñu alal, jël borom xam-xam ya di vider ci réew mi. Gars yi bañ, mu làmb làmb ñu bañ, mu xam ne contrat bi baaxul. Loolu moo ko taxoon wax 500 000 employés, kenn demul.
Naar ya di souffrir, di souffrir. Ba Abbas ñëw, ñu woo ko. Abbas dem fa rek, ñu woo ko: "Kaay, la Abbas, kaay, xëcc, xëcc contrat ba. Contrat yaa ngi nii." Ñu xëcc contrat bi. La Calabash, Abbas, macha Allah, sa président bi fi nekkoon, ñu ngi koy woowee Macky Sall, signé woon na contrat ak ñun, 1000 emplois, borom xam-xam yi ngeen yónnee ñu ko. Depuis boobu dégguñu dara, dañoo bëggoon ñu waxtaan ci loolu. Ñoom ñoo génnewaat contrat ba. Abbas nii rek si le nègre et la médaille. Voilà la 1000 emplois bu nga xam ne dañ ko signé woon ak moom, ba léegi yónnee wuñu sa borom xam-xam yi. Ñu bëggoon ne waxtaan ak yow, nan nga mën a def la xalwash laa xëyti pour mën na jox sa borom xam-xam yi. Abbas, amul benn problème. 1000 emplois nga bëgg, waaye borom xam-xam dinaa la ci jox ba nga doyal rek. Daw ñëw signé nag, le nègre et la médaille. Yore benn coupe, jël coupe bi nag, moom ak naar bi naan di muñ. Tey ngeen dee daal di indil 1000 emplois. Gagné naa Paris, dama doon LONASE, gagné naa loterie, 1000 emplois, borom xam-xam yi. Ñëw rek sànni leen ko rek, ñu gis dof yi daw. Abbas indi na 1000 emplois, Abbas indi na 1000 emplois, Abbas du nit, tey la dugg indi 1000 emplois. Abbas, Abbas du nit, la ilaha illallah. Xale yi jël, jóg leen, defar leen seen bagage, yéen ñëpp da ngeen di dem. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku sa bopp toj sa xam-xam réer, la ilaha illallah. Abbas indi na 1000 emplois waay. Ay waay, sama doom ji dina dem. Modou di nga dem de, préparer leen seen bagage yi. Modou, ah, kaay, préparer sa bagage. Abbas indi na 1000 emplois. Eh, Cheikh Anta, yow préparer, Abbas indi na 1000 emplois. Eh, yow Massamba, yow préparer leen. Eh, Khady, préparer leen, Abbas. Dof yi kenn jéemu ci lan mooy 1000 emplois, est-ce que ci laa bokk ak lan emploi lan la. Laajte wuñ emploi, laajte wuñ formation bi, laajte wuñ année ba, laajte wuñ contrat ba, dara laajte wuñ ko. Le nègre et la médaille ma ngay tëb di lal naan Abbas indi na 1000 emplois. Léegi nag, comme ni ma leen ko waxee, am na ñuy dof, am na ñuy xar ak ay bëy, waaye am nay nit. Nee naa leen, boo leen di dem marché, kenn terewu leen ngeen jënd ripaas, bëri ngeen di xar, boo leen ñëw ngeen jox leen ripaas bi. Kenn terewu leen ngeen jëndaale, boo leen demee marché, ngeen jëndaale ngooñ pour seen xar yi. Waaye boo leen ñëw, bu leen fàtte indaale ceeb, ndax da ngeen fee bàyyi ay nit. Am ngeen xar, am ngeen bëy, am ngeen mbaam, mais am ngeen nit yi leen topp. Bu leen dem marché rek tibb ci ay saaku ripaas, saaku ngooñ, saaku ñax, bugg ñu koo tuur. Kër ga du neex de. Kër ga da ngeen faa bàyyi xar, bàyyi fay bëy, bàyyi fay nag, mais am na ay nit yi leen di xaar tamit. Kon bu leen fàtte jëndaale ceeb, yàpp, diwlin pour préparer pour xar yi, pour nit yi, nit yi lu ñu war a lekk. Donc moo tax bu ñu ñëwee, am lu ñu ripaas bu ñu jox seen xar yi ñuy tëb, ak ngooñ bu ñu jox seen bëy yi ñuy cëppi cëppi, ak ñax mi ñu jox seen nag yi ñuy cëppi cëppi. Mais dañ leen fàttali leen ne am na ay nit à côté de. Ñun lan ngeen ñuy jox? Loolu ñuy servir, parce que li ngeen jox xar yi du loo ngeen ñuy jox. Donc ñu commencé leeral lan mooy contrat bi. Déjà Macky Sall la ko fa bàyyi woon, réussiru ko, mu promettre Sénégalais yi lu amul, 500 000 emplois. Déjà contrat boobu du pour ñii nga xam ne ñi ngi jubilé foog ne ñoo fay dem. Contrat bi borom xam-xam yi lañ soxla, et cetera, et cetera, et cetera. Ba réew mi commencé yeewu, affaire bi nekk benn coup de poing boo xam ni ñe naan Abbas indi nañ 1000 emplois yëpp a noppi. Déggutu leen leen de, déggutu leen leen de. Léegi nag Abbas bàyyi ba jaan ba dem, mu topp ca watat ba, ñu dóor, dóor, dóor ba mu leer. Abbas doog a génn. Fu ne ni gis ngeen ko, mi ngay wër télé rek, waj, waj, waj. Ah non, c'est 1000 emplois, Macky Sall moo ko fa bàyyi, ma fekk ko fa, naar ñoo ma ko proposé. Oh, mais lu tax waxoo ko woon? Il a fallu ñu mbéj la pour nga ñëw taxaw wax dëgg Sénégalais. Am ngeen xar, nangul nañ leen ko, bëri la ngeen ci. Am ngeen nag, nangul nañ leen ko, bëri la ngeen ci. Am ngeen i ginaar, bëri na. Bu leen neexee ngeen suqi ci lekk. Bu leen ngeen neexee ngeen jël ci seen ginaar yi suqi ci lekk. Mais bu leen fàtte ne am ngeen nit yu leen di déglu, yoo xam ne ëppoo leen leen xam-xam. Lu ñu xam sax xamoo leen ko. Fu ñu dem demoo leen fa, lu ñu voyagé voyagé wu leen ko. Ñu ngi def nañ ñii 20 ans, ñii 25 ans ci kaaw bi, xam lu bari. Donc nu Américain di demee Qatar bokkul ak ni Sénégalais di demee Qatar.
Comparaison n'est pas raison. Américain nu muy demee Qatar ak nu ñu ko fay respecté bokkul ak yow mu ñuul kukk. Nga xam ni jaam lañ la jàppee, nga dem Qatar nga xool. Bu Américain bi génnee passeport, nga génne sa passeport, naar yi bu yow la ñuy porte à porte, parce que dara protégé wu la. Donc bul taqaleeg sa bopp Américain. Loolu yabaate weesuwu ko. Passeport am rek ak sa bos bokkul, nu mu mel ak sa bos bokkul. Donc nga xool Américain ba, xam ni dañ ko protégé, nga xam ni danger bu amoon, ñoom seen ambassade yónnee leen: attention, bu leen dem fii, bu leen dugg fii, taxaw leen fii, dugg leen nii dangam. Yow boo demoon Qatar, da ngay tëñëx tëñëx bañ a rey la. Sa benn ambassade du la woo di la envoyé message, respecté wuñ la, faale wuñ la. Kon dayu bay du pasti dugg Qatar di fa dox ak fekk fa Américain wala fekk fa Japonais bokkul ak fekk fa Sénégalais. Sénégalais mun nga ko def xar léegi, takk ko yóbbu ko. Te Qatari bi du jël mukk benn Japonais naan da koy takk. Boo ko laalee, dëkk moo yëngu. Kon xam sa bopp baax na. Xam sa xetu ngemb ak sa odoru silip da lay dimbale nga xam fooy toog ak foo warta toog. Boo xamee sa xetu ngemb ak sa odoru silip, da lay may nga xam fooy toog ak foo warta toog. Du foo gis rek toog ko, sinon di nga rey nit. Donc comparaison n'est pas raison. Ñooñu dañ leen protéger, dañ leen di suivre. Américains yi dañoo gëm seeni doom, duñ ko bazarder ba xaalis bu muy am doo ko am. Bokku leen sax nag, bokku leen vraiment. Day bay passé la quoi, vraiment, vraiment, vraiment bokkuñu sax. Donc noonu la mbir yi demee. Te bépp xam boroom xam-xam noonu nga ko xalaatee. Bépp boroom xam-xam, xam sa bopp dafa baax, ci jaamu Yàlla la bokk. Ñooñu état da leen di protéger, da leen di suivre. Lépp lu ñuy am Amérique, dañ koy assurer Qatar balaa ñoo teg tànk Qatar. Le gouvernement américain ak le gouvernement qatari dañuy waxtaan ba juboo ci lépp. Kooku bu demee Qatar, lu koy protéger Amérique day mel ni Qatar la nekk, mais Amérique la nekk. Ça n'a rien à voir, bokkuñu. Donc nuróowuñu dara. Gisoo benn naar bu jël Américain def ko jaam. Ñi fi porte à porte yëpp Afrique lañ jóge. Ñi fi porte à porte, naar yi ñu doon tëddee di leen day, di leen boole seen xaj yi, ñi leen di porte à porte, gis ngeen ci Américain? Gis ngeen ci Japonais? Gis ngeen ci Chinois? Gis ngeen ci Coréen? Ay Africain kese. Et pourtant Dubaï am na Américain, fees na fa del. Lu tax jëluñu Américain yi? Kon bokku leen, bokku leen de. Niveau yi bokkuñu, degré yi bokkuñu, respect bi bokkul, estimation bokk, dara bokkul, dara. Ñi fi porte à porte yi day leen yëpp ay Africain lañ. Loolu naar bi loolu lu mus a gisee Africain jaam la. Nit bu ñuul jaam la. Nit bu ñuul dañ ko war a day, nit bu ñuul dañ ko war a saw, nit bu ñuul waruñu ko respecté, nit bu ñuul dañ ko war a toroxal. Naar noonu la mus te noonu lay jàppee nit bu ñuul ba ilaa yawmi diin. Mindaan la koy def, du ko mus a jox cër ci àdduna. Bu bëggee teg tànk, day jël nit bu ñuul ba teg ko tànk. Mais nit bu ñuul bu jógee Afrique, bu jógee Amérique, da koy moytu. Ñi ñu fa porte à porte yëpp ay Africain lañ. Donc comme ni ma ko waxee, réew nu mu amee dof, am nay nit, am nañu comprendre. Donc ñi comprendre sujet dañuy taxaw ne ànduñu ci lii, ànduñu ci lii, lii du dëgg, du yoon. Parce que noonu la Clédor génnee, ñun dañoo bokk ak yéen xeex bi, ëppalewu leen ñu ci. Donc mënuñu yàq xeex bi. Dañuy ñëw wax ne: ah gars yi, lii danger la de, lii boo leen ko defee baaxul de, lii boo leen ko defee du ñu arrangé de, doo leen dellu ginnaaw, doo leen nangam ak nangam. Ñun noonu la ñuy doxee ak ñoom, noonu la ñuy doxee ak ñoom. Te loolu da leen di dimbale, da leen di jàppale, parce que gars yi dem nañ dund, xam nañ. Mais regardez Clédor mi ngi koy wax fii, xaaral ñoo tegal leen vidéo bi. Am naa vidéo bi fii, je vais mettre la vidéo, ngeen seetaan ko, parce que ñii, mais Clédor il a combattu, munul noonoo projet ba pare. Projet boobu ñuy wax ay projet bi day noonoo, projet bi day xeex projet bi. Luy projet? Xam ngeen lan mooy projet? Fan naa leen ko expliquer pour ñu xamul projet. Ba Sénégal, réew mi fu ne ni daa tulleeg ma lekk projet, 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 projet. Ok, projet mooy nga bëgg a defar benn kër, nga dem ci architecte bi, mu dessiner la plan bi. Loolu mooy projet. Projet égal plan, plan.
Plan structurel, loolu mooy projet. Projet nga bëgg dëkk ci kër, waa ji dessiné la kër gu rafet, fii nga oto yi di gaare, fii ngeen di jaar, fii nangam, fii nga nangam, fii day am autoroute ci suuf. Loolu mooy projet, day rafet. Waaye projet bi buñ ko tabaxul, fooy fanaan? Du ci mbedd ma. Looy doon? Clochard. Looy doon? SDF. Looy doon? Clandestin. Projet égal dessin, dessin, dessin kër bu rafet, bu nice, boo xam ne koo gis kontaan. Waaye boo jëmmalul loolu, dessin rek lay doon, architecture rek lay doon. Donc nañu dimbali ci projet, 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 projet. Projet boobu nu ñuy def pour mu sotti, pour jëriñ Sénégalais yi, nit yi, loolu la ñuy xool. Xooluñu projet, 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 projet. Lu ñuy wax noonu projet. Bon, ñu dégg.
Dama gis loo xam ni peut-être samedi laa ko naroon aborder, mais dinaa ko aborder, mais à titre introductif ma évoqué ko fii. Le ministre du Travail Abass Fall dem Qatar, daal di signer benn contrat pour 1000 emplois.
1000 emplois.
Tu es content, non?
Ouais.
Tout le monde est content. Alors qu'il n'y a pas plus grande catastrophe.
Ah oui.
Il n'y a pas plus grande catastrophe. AFA dit que l'Angola récupère à coups de milliards ses ingénieurs à travers la diaspora. Ñun, Qatar lan la soxla? Main-d'œuvre qualifiée dans les métiers de la science, de la technologie, de la médecine, et de la logistique.
science, technologie, médecine Logistique.
Ñeenti secteur la.
Waaw, naar yabuñu. Lii de lañ signé ak Macky Sall. Macky Sall laal science, ñëpp daw. Laal logistique, ñëpp daw. Ah, bëgg a jël suñu docteurs yi, ñëpp daw. Waa lii moom boo ko jëlee ci réew, lu fay des? Ñii xanaa ñoo ñu gën ndey. Waa réew mi boo jëlee ñii, boo leen jëlee ci réew, mais mala yaa fay des. Xar yeeg bëy yi, ñu ci bëri xar yeeg bëy yee fay des. Boo ñëwee jël ci réew lii, lu fay des? Gars yi, lu fay des? Nga yanu ci 1000 chaque année, nga yanu ci 1000 yóbbu, lu fay des? Nañu waxante dëgg, lan moo fay des quoi? Bu yàggee Sénégal yëpp dañuy bëgg a jël bateau, gaal yi dem Qatar. Sans parler des réformes yu nekk Qatar, les taxes, nouvelle réglementation du travail bi, et cetera, et cetera. Mais c'est pas sérieux. Après bu ñu def ko benn trophée de guerre, di ko jubilé, di ko jeunes yi di ko jubilé, di yuuxu. Ablaye, mais ça waay, le mal est trop profond. Le ridicule ne tue pas au Sénégal. Lii nit mënu ci kontaan quoi, da ngay tiit. Comme nu esclave yi, jamonoy esclavage, nit tubaab yi doon ñëw di xool ñu gën a ponkal, ñu gën a rëy, ñu gën a am ay bëñ yi rëy, ñu leen di xool nii, ñu gën a am doole, yanu yóbbu. Mais naar yi loolu la ñu bëgg a def di. Li boo ko jëlee suñu réew, dara du fa des.
Il n'y a pas plus grande catastrophe. AFA dit que l'Angola récupère à coups de milliards ses ingénieurs à travers la diaspora. Ñun, Qatar lan la soxla?
Lan la soxla?
Main-d'œuvre qualifiée.
Main-d'œuvre très qualifiée.
Dans les métiers de la science, de la technologie, de la médecine et de la logistique.
science, technologie, médecine
Ñeenti secteur la.
Day dellu ci tubaab yi, dañ doon ñëw di jël borom doole yi, boroomi xam-xam yi, ñu suur ñi, ñu dëgër ñi, regg ñi, yanu leen yóbbu leen, def leen esclave. Waaye lii boo ko jëlee ci dëkk, lu fay des? Nan la dëkk buy am information, xam nu mu demee, mën a dégg 1000 emplois di jubilé? C'est une insulte, gars yi, c'est une insulte. Bu doon luy sotti la, Macky Sall moo koy njëkk a sottil, parce que ñoom ñëpp bëgg résultat, ñoom ñëpp bëgg résultat. Dëkk boo ci jëlee lii, troisième âge boo fay de ak gone yu ndaw yi. Waa léegi ñan ñooy transmettre seen savoir après? Ñi ñu yóbbu, ñu waroon transmettre savoir ñeneen ñi, ñan ñooy transmettre savoir ba? Savoir ba day bref, fuite de cerveau. Borom xam-xam yi dem nañ, yóbbu nañ leen, ñuy jàngal ñeneen, di faj ñeneen, di former ñeneen. Troisième âge bi moo fay def ak jeunes yi, mu am benn break, am benn bridge, am benn pont.
Ci internet bi, ñu ma gis yëpp ñu def débat ci internet bi, ils ont dit la même chose. Dama dem ci internet bi di gëstu ñi nga xam ne dañoo def, dañ cee wax. Amul ku ci wax, amul ku ci xoolal lii. Léegi ñu jël bii bi nga xam ni moom mooy Mili, bu ko jël yóbbu ko comme Abbas. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Bon, Abbas créé wul boobu, fekk ko fa sax. Migration circulaire bi, Abbas fekkewu ko. Loolu yàgg na fi. Ñoom Mankeur Ndiaye fi newoon. Jamono yi Abdoulaye Wade la, moo ko signé woon. Lu booy naan ay bowaas, xaw ma bowaas, xaw ma rowaas. Fekk naa booy yi Espagne, man mii, booy yu Ablaye Wade yóbbuwoon. Ñii dañoo dindi booy yi, dañoo xam sax affaire yi. Ñii dañ doon loqati pomme de terre. Booy yi yëpp ke bu ñu nii la ñu doxee nii. Koo ci ne mais lu xew nii, mu ne waaye grand, sama ndigg yëpp a yàqu. Lan la? Pomme de terre da laa doon witt. Pomme de terre nga doon ñi nii, saison pomme de terre bi dañ jaam lañ. Booy dañuy dóor ba sonn. Bu ne la cereza moytul, mooy cerise bi. Grand, sama loxo yëpp yàqu na. Xool da ngeen di xool seen loxo yëpp a yàqu. Ñaa witt cereza laa doon witt. Dem leen laaj booy nekk Espagne. Exploité leen ci 3 mois, tuur leen. Ñii seen ndigg yi nii lay doxee, billaay wallaay. Ñu ne pomme de terre bi lañ doon loqati. Xam nga pomme de terre day si suuf lay sax, ñu dañ koy loqati, di ko génnee, di ko di teg. Ñii naan cereza bi laa doon witt, ñii naan orange bi laa doon witt, mu leen di jam, et cetera, et cetera. Boo fa duggee ci àll ba, mi ngi nii sax, mun naa leen joxal vidéo sax nag, ba affaire yi moom compliqué wul. Xool leen lii lépp, internet balaa dugg di xool débat yi démb ak tey, amul ku ci wax débat bu contraire ak li ma wax. Lii lépp, débat yépp, li ma wax lañ wax. Mais nag gars yi dañ ma xaw a ragal, parce que dañoo xam ni xëy na samay wax moom day yee junni doomu aadama. Ñoom ñëpp ñu yónni leen ñu nekk ci internet, wow, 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 bu Mollah wax, ñëpp mën nañ wax sauf Mollah, parce que Mollah danger la, dafa maîtriser yu bari. Bu boo leen koy may, saaga leen, saaga leen, ñu wow, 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 Mollah, wow, wow, tey ñu bëgg, wow, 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 Mollah, wow, wow. Les chiens de Pastef aboient, le lion national passe, le gaynde national passe. Les chiens de Pastef aboient, wow, wow, wow. Ñëpp mun nañ wax, mais sauf Mollah, parce que danger la. Ñoom ñëpp ma ragal. Bu may pare rek ñu takk rajo yi, wow, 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 ñe muusi na ñeew ñeew ñeew, Mollah noppi, ñeew ñeew. Man rek lañ ragal. Ñëpp mun nañ wax samay idée, mais man waruma ko wax. Bokkul fii noonu la tey ñu nangam daan ndeyam, waaye yow kii yow Mollah, ñeew, wow, wow, ñeew, wow, wow. Les chiens de Pastef aboient, le lion national passe. Donc lii yëpp, bu ma xoolee débat bi, regardez, lépp bu ma xoolee débat bi, samay même idée. Télé yëpp laa dem xool, xoole télé yëpp, débat bi li ma wax lañ wax, lépp laa déglu nag. Xoolal débat yu ma dem ci YouTube, télé yëpp, samay idée lañ wax. Lépp laa nag jël lien bi partagé fii pour denc ko. Amul ku wax leneen lu contraire. Journaux yi nag ñëpp bind ci démb. Revue de presse baa ngi nii. Ruée, xoolal, boo demee Walfadjri, ñëpp lañ xam ci combat.
Di gis li nga xam ne mooy CEDEAO bu chef d'État yi, mais suñ demee ba jël communiqué xam
Adduna bi yëpp li mooy seen débat.
Nag bu fekkee dañoo bëgg a jëlaat beneen procédure pour xool ñeneen ñoo xamante après day avancer ay trouver yeneen solution, nee ñu ngi mettre en ligne benn plateforme boo xamante ne dañ ci mën a inscrire dans les prochains jours su disponible. Après peut-être nañ joxe lien bi pour Sénégalais.
T'as vu?
Ñoo ci des.
Le docteur après la mort, dëkk bi yëpp a ko, ñëpp a wax même chose, ñëpp a wax même chose. Lu may wax la ñëpp wax. Xoolal débat, foo dem ci débat yi, moom la ñuy waxtaane.
Mais c'est surtout cette cacophonie, mën nañ ko wax, au niveau de la communication gouvernementale. Mais c'est pas normal. Je pense que déjà solidarité gouvernementale.
Cacophonie totale, kenn xamul lii lan la.
Paradoxe sénégalais, tout le monde parle. Foo dem léegi, tout le monde peut parler sauf Mollah. Tout le monde peut parler sauf Mollah. Mollah rek moo war ta wax. Mollah kese moo war ta wax parce que moom la ñu ragal quoi, moom lañ tiit. Journaliste yëpp, foo laal moom la ñuy wax.
On a vu que des centaines de jeunes ont pris d'assaut le bureau d'accueil. Pour ñu ko xam, BAOS bi ñuy wax, c'est le bureau d'accueil, d'orientation et de suivi. Muy
BAOS bi, Abdoulaye Wade moo ko fi créé, bàyyi ko.
Sunu xarit la nu fa nommé sax récemment, Cheikh Amadou Bamba.
Voilà.
Mi ñu mi
Nga dégg, attends.
D'emploi dans un pays, mais crise mënul gën a fort loolu. Et je pense que ils ont besoin de 200, 250 personnes au maximum. Mais soo gisee ruée bi nga xam ne ruée bi am à Dakar, à
Lii lépp lu ko indi? Lii lépp lu ko indi? Mais incompétence. Waxoon naa leen ko, ne leen dool munu leen wax souveraineté ak li ngeen jaay Sénégalais yi ba pare di def lii flagramment, te seen morom yi defuñu ko. Loo xam ne fii ngeen ko fekk, Abdoulaye Wade deful erreur bii, Macky Sall deful erreur bii, ngeen def ko flagramment, ci benn fan ngeen reculer. Dëkk bi yëpp amee ñu takk rajo yi ci télé yi, waaj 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 waaj. Te pourtant ki leen jege waxoon na leen lii faute bu garaaw la. Noonu yëpp exploité ko. Télé boo dem moom la ñuy waxtaanee, foo ubbi moom la ñuy waxtaanee, foo ubbi moom lañ nekk. Xoolal li moom la.
Donc quel que soit alpha, bulletin bu ñu mënta gagné ca urne ba ci soir 24 mars boobu, xale moo tax ñu sànnil leen carte, ndaxte da ngay gis ku nekk diaspora bi, nan la ñuy wax, suñuy doomi réew dañoo sonn, kon dañuy porter li nga xamante ni moo di projet bi. Xale yi la ñu bàyyi xel. Fii tamit da ngay gis mère bu doon voté, mu ne sama doom moom moo tax, wala xale yi dañoo sonn. Tey bu ñu toogee, président def na serment am, dem na, jël nañu fonction, ñu def déclaration, dem nañ li nga xamante ni moo di DPG bi, même bu nekkee ne tardé na wala mu yéex ak lu ci mënti am, amul benn point bu ñu teg bu précis bu jëm ci employabilité des jeunes, amul, amul benn.
Tubaab yi nii leen jëlee affaire yi, ñoom tamit tubaab yi nii lañ ko jëlee. Suñu réew mi koo laal fépp, débat yëpp, xoolal débat yëpp dañoo critiquer gouvernement bi. Ça a été très nul fait.
Dañu bëgg a liggéey, mënuñu répondre ci question yooyu. Donc il préfère au départ, en l'annonçant en grande pompe, que ni y aura 1000 Sénégalais yoo xam ne dañ leen di yóbbu bitim réew, parce que dañu am ay accords avec deux pays, deux grands pays, un petit par sa taille mais grand par son économie, le Qatar, et puis un autre pays aussi qui a vachement avancé sur le plan économique depuis les 20 dernières années, mooy l'Espagne.
Mais alors kan moo may noonu yi ñuy wax? Kan moo may noonu lu ñuy wax? Lan moo tax dëkk bi yëpp dem critique? Kan moo may noonu yi ñuy wax? Man maa leen ko may. Buñ ma déggaloon lii du am.
Tey gis nañu ko ci.
Kan moo may noonu lu ñuy wax?
Ànd ak ñoom, lu mu def baax na, dagan na. Bu mu àndut ak ñoom, lu mu def dafa xaraam. Suñu politiciens yi, loolu lañ ñu, malheureusement, je dis malheureusement, loolu lañ ma wan ci jikko ci at yu mujj yi. Xoolal Mimi Touré ak Ousmane Sonko, ñett xale ci dee ci campagne législative 2022 yi. Mimi ne ko doo fi campagne. Mimi ne ko yow, je ne tiens pas l'agenda de Sweet Beauté. Ousmane ne ko tata Mimi, doo fi campagne. Chaque jour ma rappelé ko, mais la répétition est pédagogique. Fan la mujj? Tey ñu ngi mel ni mburoog soow.
C'est ça, oui, tout le monde en parle. Léegi nag lii erreur la bu suñu gars yi def, suñu noonu yi exploité ko. Erreur la bu suñu gars yi def, suñu noonu yi exploité ko. Erreur la bu suñu gars yi def, mais télé yëpp, revue de presse bi yuuxu, amul journal bu ci ànd. Tout le monde à l'unanimité. Grand bi, xool ko.
Ay nit ñu war a yóbbu ci tool yi foofu. Gis nañu tamit ministère du Travail ñu ngi wax tamit ay 10 000 emplois yu ñu créé fa nga xam te moom moo di ci les pays du Golfe. Tey jii, est-ce que mën nañu xam sa gis-gis yow ci d'abord accord bi nga xam te ni war na dox diggante Sénégal ak Espagne?
Sur l'immigration, je suis clair, ma position est très claire. Ça, c'est pas une perspective de solution pour lutter contre l'immigration. Xam nga man, c'est dommage, xam nga, nous, on pose, c'est un problème très sérieux. Mais ñëpp a ci wax. Ba ci xool rek, ku nekk di wax. Ñu ci bëri xamuñu lu ñuy wax. Parce que Vous parlez de l'immigration circulaire, loolu amoon na fi. Interroger, dugg leen ci kii, quels ont été les critères, ñan lañ fi yóbboon, nan la mujjee? Y a que des problèmes. Ñu ngi lay yóbbu naan contrat de travail, mais les gens ne maîtrisent pas le code de travail des pays d'accueil, xamuñu ci dara. Ñan ngay sélectionné yóbbu koo xam ni nee nga dañu ci tool, xamul sax luy tool, quelle clientèle, ñan la ñuy yóbbu? Tey suñ ko fi naree indiwaat ba naan perspective de solution la, on fait le jeu de robe. Man du ma ko d'accord. Xam nga li tax du ma ko d'accord? Il y a eu combien de morts en Méditerranée? Donc on nous parle de 10 000 morts en 2024. Alors tey nga bëgg ku la wittal say tool, nga di circulaire. Kon ñun li ñuy jariñ mooy wittal tool les Européens là, witt seen ban, witt seen fraise, witt seen tomate, après ñu tëjaat. C'est quoi la dignité africaine? Xale ñun ñu war a ñun ñu nekk un pays agricole à vocation agricole. L'agriculture devrait être l'activité de relance pour l'employabilité des jeunes, en vue de lutter contre l'immigration clandestine. Ñun ñuy njëkkante bañ a bay Sénégal, di daw pour di bayal tubaab bi dans des conditions extrêmement difficiles. Dafa am benn année, benn xale marocain, benn xale malien ci toolu Volva yi la benn produit dugg ci bët bi. Horizon Sans Frontières ñoo ko mujj faj. Vous vous rendez compte, les gens pour partir mu jaral leen lu.
Donc immigration circulaire ki mooy Boubacar Seye de Horizon Sans Frontières bi Ablaye Wade tëjoon fii, Macky Sall tëjoon ci kaso bi. Sénégalais yi nag, bon, am na waa Pastef yi nga xam ne ñoom bugguñu dëgg. Ñoom fu mu ne ñun ñëpp ay noonu projet bi lañ. Maanaam lépp luñ mën a si biir ñoom fàtte nañ ko. Ñoom ñun léegi ay noonu projet bi lañ. Fu nekk nii, képp ku wax ne ànduma ci lii rek, noonu projet bi nga. Da nga war a doon xar, doon bëy. Buñ nee nga ne mbee, bu ñu ne ci gouvernement hu nga ne nag, bu ne ma ne nga ne mboo. Fu ne nii loolu lañ wax nga doon leen ay xar, ay bëy. Bu kenn xalaat bu Abbas ne indi naa ne leen yéen ñëpp ne leen mbee, mooy kontaan nañ. Bu Chérif ne indi demaat naa signé immigration circulaire bi, yéen ñëpp booy passé bi daw ne leen mbee, mooy ñun ñëpp nangu nañ. Ñoom ñëpp ne mbee, ñu ne yee yaay, ñun foog lépp ñoom lu ñu wax dañ naan mbee, yuuxu leen ñu mbee. Bu kee waxee ñu ku bokk ci ñoom ñi nga xam ne ay yàlla yu ndaw lañ, ñu yéen ñëpp ne leen mboo. Donc adduna bi yëpp kenn àndul ci nuñ ko doyee. Moo tax le gouvernement arrière ci, parce qu'ils détiennent pas le monopole de la vérité absolue. Mënuñu xam lépp, mënuñu nand lépp. Donc te ñii dañoo xeex projet bi ba teg fi dara. Te loolu mooy dëgg. Adduna bi yëpp foo dugg ci télé bi, mais le temps m'a donné raison, nii laa ko waxee. Xool.
Leen ma seeni nopp ba xibaar leen si yéenekaay yi. État bi woo jeunesse bi ngir ñu dem Espagne ak ni ndaw ñi bàbbeekoo ci bureau d'accueil d'orientation suivi yi. Critique nee na day wane lajjite bi nga xam ni suñu njiit yi lajj nañu ko ci lu soxal politique d'emploi. Enquête dolli ci ni image yi ñu gis day wane ñàkk yaakaar bi nga xam ni nekk na ci ndaw ñi, ndax ci Dakar, Ziguinchor, Louga ak yeneen i gox yi ci réew mi, candidature yi bari nañu trop ci fi nga xam ni moo di ci tribunaux yi ngir ut li nga xam ni moo di casier judiciaire. Antenne quotidienne, en tout cas image yi ñaaw na trop, ndax ndaw ñi dañoo fees dell ci bureau d'accueil d'orientation suivi yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi yëpp ngir dem Espagne. Abdou Mbow ci yéenekaay bi nee na image yi ñu gis day wane ni rek trahison bu parti Pastef def la. Tribune xamle ci ni nguur gi door na plan gàddaay. Loolu mooy wane ni projet bi échoué na, ndax yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko moo doon wax ndaw ñi ne rek mënuñoo tekkee feneen fudul fii ci réew mi, maanaam avenir bu ñu bëgg mënuñu koo am feneen fudul ci Sénégal. Ba tax L'info ne régime bi ñoo ngi koy dalee fu nekk, di ko ŋàññi, di ko yàq keteme, ndax migration circulaire bi nga xam ne def na ko. Laas ne ak loo ci mënti dégg daal, sunu souverainisme faat nañu ko fa yàllaahu ba ñu daal di.
Donc amul benn journal bu ci ànd, benn kenn àndu ci, kenn nu ñu appréhender problème bi. Léegi nag ñi ñëpp mun nañ wax, mais ñu ne non, Mollah yow moom munoo wax quoi, yow waroo wax quoi. Boo waree wax dañ lay tam dëmm, dinañ la fenal, dinañ la sosal. Mais heureusement xamuluñ ma dara nag, xamuluñ ma dara. Sama sull bi newul ci internet bi, sama taar yi newul ci mbedd mi.
Sama cagatu gi newul ci mbedd mi. Sama doxaan gauche droite newul ci mbedd mi. Sama xuur yi newuñu ci mbedd mi. Samay fen newuñu ci mbedd mi. Dinañ teppeeku ba teppeeku. Kenn mënu la indil 0,1 preuve ci lu ñuy duul. Kenn. Moo tax ma leen di sant, nekk leen ci dëgg. Dee leen dox ci dëgg. Loo leen di def, ragal leen ci Yàlla. Dañ leen di fenal rek, mais kenn mënu leen indil tarfatal ay ni ci dëgg. Loolu sante naa ko Yàlla. Sante naa ko torop Yàlla. Lu ñuy bëri bëri, duñ la génneel dara, dara, dara. Même buñ la waxee da ngay fen, nañ la indi lu tax nga ñu wax da ngay fen, nañ dem jëli li nga wax ne fen la, indi dëgg bi. Dañ naan da ngay fen rek, duñ indi mukk dëgg bi. Moo tax day leen dox ci dëgg, di wax dëgg, nekk ci dëgg. Dëgg mooy mujj. Lu fen fen teel a xëy, dëgg bi den ci weesu ko balaa ngoon. Man loolu laa gëm. Loolu laa gëm. Léegi nag, il faut ñu protéger projet bi. Vu que le projet prônait benn souveraineté, c'est une incohérence totale d'accepter ces migrations circulaires. Loo xam ni ñoom Abdoulaye Wade def nañ ko fi, ay junni Sénégalais doon dem quota bi te coow jibul. Ñii waroon nañ ko mun, ñii ñoo ko waroon gën a jekk a def, parce que ñii ñoo woote lu ñeneen ñi wootewul. Ñoo ne toog leen. Abdoulaye Wade waxul kenn toog leen ci réew mi. Sonko moo ñëw ci gaal toog, ñëpp di ko gis. Moo tax booy jàpp leen ci internet bi di leen daggate. Booy Pastef, booy APR yi, ñu ngi leen di bëgg a rey. Moo tax ku ci ñëw ne ma Mollah, Mollah, dimbali ñu ngir Yàlla, wàcceel bal bi, yow da yaa ngi may APR lu ñu wax de. Yaa déedéet, du man maa leen ko may. Yéen a contradictoire, yéen a am lu ngeen gëmloo Sénégalais yi, indi contraire bi. Mel ni da ngeen doon yóotu pouvoir bi rek, mais li ngeen doon wax tegu leen ko fenn, gëmu leen ci dara. Yéen a ko def. Yéen lu ngeen def rek laa wax. Kon man sosuma fi dara. Sonko moo daw ba ca gaal ga, entraîné daw, ñëpp topp ko, kaj kaj mu toog ci gaal gi. Vidéo yaa ngi fi. Ne leen may booy, toog leen fi, toog fi, tekki fi, bu leen dem. Bu ma ñëwee di ngeen xam. Toog leen, bu kenn dem, toog leen ñu résister, incha Allah, toog leen. Mais loolu waxuma ko, Sonko moo ko wax. Léegi waxu ñoom Sonko ak Diomaye la gars yi di dagg, di leen ci dóor dóor yi metti. Du man, man waxuma ko, Sonko moo ko wax. Moo def vidéo toog ca gaal ga. Bu ko wóoroon ni la ma waxoon noonu, histoire mun na ko topp, waroon na ko bañ a wax. Ba wax leen ni fii ak 6 mois di ngeen am liggéey, mais moo ko wax. Dëgg la Yàlla bëgg, wax ko te bul ci sëgg. Donc bu ko ñëwee jëlee jëleen ci dóor, yéen bi ngeen leen jekkoo ci ngeen leen dóoree, da ngeen di nangu de, c'est la démocratie. Da ngeen doon jël seeni erreur di leen ko bàccee. Tey ngeen def erreur, ñoom ñu jël seen erreur di leen ko bàccee. Loolu la rek, àdduna moo mel noonu. Àdduna moo mel noonu de. Ba nga jëlee seen erreur def ko karawaas di leen ko bàccee, ñoom it dañ leen di xaar. C'est l'effet Big Bang, c'est le karma. Ñoom noonu lañ jëlee seeni erreur def ko karawaas di leen ko bàccee. Nangu leen te wax seen leader yi bàyyi leen def erreur yi yu suñu noonu di exploiter. C'est pas Mollah Morgun. Li ngeen fi wax rek laa fi teg. Man réew mi laa fi nekkal, nekkuma fi benn parti. Ba ñëwee di def erreur, dama ci doon xeex, ngeen di jël di leen karawaase. Boo leen defee erreur, dama koy génne, ñee tam karawaase leen rek pour réew mi jëm kanam. Yàqul dara, day jël, day tax réew mi jëm kanam. Donc lii seen leader yi ñoo ko waxoon. Donc ku ne woon toog leen fii, Sonko, ne leen Sonko. Ku ne woon toog leen fii, Sonko. Ku ne woon fii ak 6 mois dinaa leen wutal li ngeen jàpp, Sonko. Ku ne woon boo leen fi toogee tekk fi mun na ne, Sonko. Alors du man, Sonko la ak ay nitam. Man sax sàng naa leen sutura, parce que nee naa leen def leen ko ci suuf, gars yi ci suuf, dëgg dëgg leen ko ci suuf, bu leen ko siwal. Am na nu ngeen ko war a defee noo xam ni doo leen ci gis, kenn du leen ci yëg. Ñu def populisme génn ko. Waaye je dis que la vérité, sama gars yi, merci beaucoup. Je dis que la vérité, et la vérité, elle est amère. La vérité, elle est amère. Et loolu mooy dëgg. Am na loo xam ne dama ciy d'accord. Tey circulaire bu Ousmane Sonko def, c'est vrai, état continuité la. Am na yenn côté yoo xam ne continuité. Man comprendre naa gouvernement bi, dañoo ñëw, affaire yi dëgër, Dara newul ci kees gi. Ñu xool gauche mu dëgër, ñu làmb droite mu dëgër. Ñu ne nañ dem jëli li fi gars yi bàyyi woon, dem jëli contrat pour am lu ñu jox xale yi, wala am yaakaar goo xam ni xale yi bu fu mu ne mënuñu xaar, dañuy nar a exploser. Denrée bu doy waar la fu mu ne ni, socialement dafa tàng, poos yi dara newu ci. Léegi nag ñu dem di loqati li fi gars yi bàyyi woon pour proposer leen ko en attendant ñu dalal leen. Loolu comprendre naa ko. Abbas dem jël 1000 emplois yoo Macky Sall defoon 2013. Chérif dem jëli benn contrat bu Ablaye Wade ba mu defoon, ñu faxas poussière ba, signé waat. Sonko dem jël benn décret bu Macky Sall signé woon 2017 pour ñu xool li nga xam ne moom mooy ñi liggéey bu ñu génnee ni ñu yàq xaalis ak hôtel yi ñu nekk. Donc noonu la mbir yi demee. Donc fu nekk dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a teg ci tànk, parce que liggéeyaguñ fi lu ñu mën a jox Sénégalais yi. Donc il faut ñu dem xool ñële lu ñu bàyyi woon, ñu jox leen ko en attendant balaa réew mi di exploser, parce que xam nañu jeunes yi fu nekk nii mënatuñ xaar dara, dara, dara. Loolu on le comprend. Léegi nag communication bi moo war a leer, sinon noonu yi dañ koy exploiter. Ñett yi yëpp ay erreur la. 1000 employés buñ ko ñëwoon leeral naññ, comme ni ko Abass di defee léegi, bàyyi ba genn nga ma jaan ba matt ba dem nga topp ci watat ga. Buñ ko teeroon a leeral, est-ce que coow dina am? Déedéet. Bu fekkoon dañoo teel a leeral ni lii immigration circulaire bi Ablaye Wade ko fi bàyyi woon, mais moom la ñuy xool nu ñu leen ko joxee en attendant, dinañ ko def nii, dañ ko def naa, communication ba leer naññ, est-ce que lii dina ci am? Déedéet. Circulaire bu ñu génne tey ci li rationalisation des dépenses bu nga xam ni bu ko leeraloon ñëw ne leen 2010, est-ce que dina am coow? Déedéet. Mais chaque jour dañuy def lu matul, noonu ñëw jël ko exploité ko, wala le temps donner raison aux ennemis. Ba mu amee 120 millions yu ñu jël ne xale yu ndaw yi feebar yi nekk ci dund ak dee lañ koy jox, ñu partagé ko nu warul, ba xale yi commencé di dee ci après loolu, mu wane ni kon la ñu waxoon amul. Fii dëgg moo am solo, boo du doxul ci dëgg wala leeral. Donc communication gouvernementale bi dafa des lu bare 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 bare. Ña ñu jox communication ba aay ñu ci communication. Ka yor communication gouvernement ba sama mbokk akkan la, Moustapha Sarré, akkan deret, deret laa la, deret, deret. Moom xam na ma, man xam naa ko, deret. Mais géré wul communication, waru gérer communication, waru gérer communication. Boo xoolee communication gouvernement bi xam ni doxul, aayul ci wax, foorul ci mun a wax ne nijaay akkan, mais aayul ci communication, du domaine am, maîtriser wul ci noonu comme benn communicant. Ablaye Wade ak Macky Sall ay kaayu tàngoon lañ ay ci communication. Serigne Mbacké Ndiaye ñu forox ci communication la ñu dem jëli. Ab Macky Sall tam dem jëli ñu forox ci communication, tàng ci communication sax, mun a wax. Bu ñu waxee rek réew mi coow bu am, bu ñu waxee rek réew mi ne salaw sedd guy. Mais ñun dañuy indi ay gars yoo xam dañuy mel ni marché luuma, communication marché luuma. Boo demee palais, Ousseynou Ly moo géré communication, jàngul communication, aayul ci communication, amul ci ay domaine de compétence, amul benn don bu inné ci moom. Moo tax gis nga erreur yi ñuy def, cacophonie. Jomaay amul doom, am na doom, non génne communication, mais communication du génnee noonu. Non, Jomaay amul doom, waxu leen dëgg, amul benn structure bu kii nangam nag, cacophonie, cacophonie totale. Nga gis carrément ci ñoom ay ñu ci communication. Nga gis xamuñu stratégie de communication. Nga gis ñoo xam ne dañoo yàkkamtee communiquer, mais duñ jël seen temps. Da nga koy gis ci ñoom nii, tâtonnement, cacophonie, da nga koy gis ci ñoom.
Ba day des. Le plus gros problème de ce régime reste la communication. Et surtout une explication claire. Musuñu wax lu clair ci ñëpp dem tëddi. Mais dañoo war a defar seen communication. Problème bu ñu am dëgg dëgg dëgg, li tax noonu di exploiter mbir yi mooy seen communication dafa manqué, dafa des. Du ñu wax ba mu yegg, du ñu wax mukk mu yegg. Dossier bu ñëw am coow. Mais tout ce qui s'annonce clairement, xaw ma, tout ce qui se dit clairement s'annonce, xaw ma lan, et les mots arrivent aisément. Lu leer nañ ñi kenn du ko werante. Lu leer nañ ni kenn du ci werante. Werante fu mu amee mooy nañ ko war a waxee mu leer nañ ñi, defuñu ko, moo indi werante. Mais lu leer nañ ñi kenn du ko werante. Donc dañoo am un gros problème de communication, un gros problème de communication. Il faut ñu xoolaat ko, il faut ñu xoolaat ko. Et loolu mooy dëgg. Boo ànd ak nit nag, day di wax dëgg, malgré que le paradoxe est sénégalais. Sénégalais bëgg lii, du ñëpp nag, du ma mës a wax ñëpp. Lu ma wax rek am na ay exception, parce que règle boo gis am na exception. Mais malheureusement dañu am problème mu communication ak sénégalais yi. Sonko était très fort en communication, très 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 fort en communication. Bu méttee ba métti, Sonko ngeen di gis muy communiquer, muy génn communiquer pour mun a dal seen gars yi. Formé wu leen ci communication, tànguñu ci communication. Moo tax problème bu ñëw cacophonie, problème bu ñëw coow, problème bu ñëw ku noonu këf def ko seen guerre ci 108 millions yaag ci 1000 employés. Chaque jour ñeneen ñooy ñëw ne du lii de, lee la, waaye di loo gouvernement bi. Te mënoon nañ communiquer mu leer naa ñu dem seen yoon. Mais chaque jour dañuy def lii, bàyyi lii, bàyyi kii. Léegi nag gis naa sànq rek waa APR yi génn ne waa yéen li ngeen di partager nii, Sonko créé ko fi, décret la boo xam ne 2017. Parce que xam nga lu tax loolu? Xam nga, est-ce que xam ngeen lan moo tax ñooñu di ko defee noonu? Parce que dañuy gis ni yéen da ngeen ko bëgg a def benn trophée de guerre, mais ñoom dañuy génn ne leen li ngeen di bàkkoo ni moomu leen ko, fii la nekkoon. Et pourtant buñ neen ah, am na décret bu fi Macky Sall defoon 2017 pour maanaam ñi nga xam ni ñooy liggéey ci état bi di dem bitim réew, nañ fay njaaba njallee hôtel, loué oto bu tooy xepp, di def lu leen neex. Décret boobu Macky Sall da ko signé woon, mais gars yi respecté wuñ ko. Macky Sall da ko signé woon, waaye doxalee wuñ ko ni nga xam ni moom lañ ko waroon doxalee. Sonko moo jëlaat circulaire boobu, génnewaat ko, imposer nit yi pour ñu doxalee ko. Mais loolu, est-ce que dina am werante? Tey ñii bu ñu ma joxoon seen communication, moo tax am na ñu ñëw ci ñoom di ma ko wax moo laa da nga war a taxawee comme noonu lañ ma doon baabee la dernière fois quoi. Bu ñu ma wooyee ñi ci bari, waaw, moo laa bon, yow ci projet bi nga bokk, da nga ko xeex, da nga ko nangam ak nangam. Waaw, yow léegi fu nekk nii da nga war a taxaw changer position, nekk benn communicant di communiquer, gérer communication projet bi. Ma ne leen da ngeen maa fay dërëm ba may gérer seen communication projet? Ñu xeex projet bi, ngeen tànn seen ñu leen neex fal teg, ñooñu yori seen i salaire, ngeen bëgg man ma ñëw def bénévolat quoi, gérer leen seen communication projet. Maa lànk, maa bañ, maa lànk, maa bañ carrément. La nga wax ñu dañ may baabee kaay nga changer position comme ni ngay waxee nii, nga ñëw gérer ñu suñu communication projet. Boo génnee wax projet bi, les chemins fleuris ne mènent jamais à la gloire, nga ne projet bi mi ngi avancé, mi ngi développé wu, mu fleur yaa ngi nàcc di màcc, mu garab gaa ngi sax kii, léegi ngeen lekk ay fruits. Ñu ne ma ma ñëw toog seen nekk seen communicateur projet bi. Ñu ne ma noonu laa war a taxawee. Man leen maa bañ. Bu mu desee lu dul pàccoo, da ngeen ko pàccoo seen biir. Fàtte ngeen ni ci projet bi laa bokk. Mu dem ba ngeen commencé nekk am ay giita ngaas, réew ma commencé bëgg a jaxasoo, jeunes yi bëgg a màbb jëm seen kaw, ngeen ne ma kaay gérer kii projet. Maa lànk, du ma def, du ma ko def bénévolat, defu leen ko bénévolat. Maa bañ, maa bañ. Saa yoo leen fi Kii rek ma yëkkati leen, boo leen daanoo rek ma yëkkati leen, boo leen jubadee rek ma jubanti leen. Kay kese nañ ko jàppee ni ba suba. Du ma doole ma teg deal quoi. Yore seen salaire 2 millions 500, 2 millions 700, 3 millions 900, 5 millions, ñii 8, ñii 12, ñii nangam, ngeen ne yaay man maay ku amul ndey ju baax daal. Man maay saraxu projet bi quoi. Maay saraxu projet bi daal, maa war a ñëw toog ci internet bi, jël sama temps yëpp di défendre projet bi, que projet bi, projet bi, projet bi, di duula ko dajale ka fen ak a fent. Bu yàggee Sénégalais ci man la ñuy màbb ñëw. Dama yow yaa ñu yeb nag, yow ñii yebuñu, yow yaa ñu yeb. Foo jàkkaarloog ñun di duul di day rek naan ay garab gi saxal nañ ko, mi ngi màgg noonu, ñu ngi koy roose noonu, léegi ngeen lekk ci doom yi, xaar leen bu leen daw, léegi ngeen kii, léegi garab gi màgg, fu ne ni garab gi commencé naa xaay, doom yaa ngay génn, mais bu leen ko witt, bu leen ko rënk, toog leen xaar, ah garab ga ñor na, na gaa yi toog ne nii seen gémmiñ yi anamu, ah xar yee ko yey, wala nga ne non, bëy yi ñëw xëy rek, golo yi ñëw yàq tool bi. Man leen maa lànk, sincèrement dama leen maa lànk. Du ma takk rajo yi doon seen géwélu projet de, déedéet, maa lànk. Wut leen ab géwélu projet ngeen fay ko. Am ngeen ay géwélu projet yu ngeen fay, nañ ko gérer. Xëy na nag ñooñu amuñu barke, bu ñu waxee duñ leen dégg, te bopp itam dara new ci, parce que tam sénégalais dañoo yeewu, ay mag yu jàng ar ñu am na ay licencié, am na ay docteur, am lépp Sénégal, Sénégal ay boroomi xam-xam nañ fa ne, ay médecin, ay professeur, et cetera. Boo leen demee jël ay gone jox leen 10 000 ak 20 000, ñu ñëw takk rajo yi, amuñu xam-xam, saaga rek lañuy def. Moo tax seen booy dañuy rek taf benn Mollah Morgun, xool leen kii ci kaw, kii ci kaw, lu rek lay def, fen lay def, non kii noonu projet bi, moytu leen ko, moytu leen ko. Mais mag yi duñu moytu. Loolu da ngay wax say doom, jëndaloo ko internet, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, ne yow yaa koy moytuloo, yow yaay kan déjà? Amoo benn crédibilité, kenn xamula, tojoo fenn, waxi dof ngay wax. Nga jël benn Momo Junior bu jàng ba ne ar taxaw, ëpp la xam-xam, wuti internet am, ñëw déglu Mollah, di dégg Mollah, di analyser, nga ne ko na ko moytu. Yow nga tekkee woo dara, di ab Ibra noqum nen bu taxaw. Badou Thiam jàng ba mun a jàngal sa baay, nga ne Badou Thiam ngay wax ku muy dégloo, ku mu war te déglu. Moytu leen kii nii, yow Badou moytul kii di ko déglu, kii fen rek lay def, kii du rek lay def, non kii, non day kii, day ma toj toj, day ma nangam. Xool leen waa Pastef, saaga rek, saaga rek. Xool leen leen ci, dem leen TikTok ngeen fekk leen fa, zéro argument, saaga rek. Yow Mollah da nga wax ci Abbas, tey ma tëbëri bi, tey ma xotti, tey ma toj, toj, toj. Moo tax dama seetaan ni rek benn boy de passage quoi. Malheureusement vidéo amul photo bi quoi, parce que man bu ma gisee seen photo du ma leen xool. Dama ne tëgg rek gis ba yow yaay saag, tey ma toj toj, ma ne kon lii mooy projet bi. Soo ay xar dëgg la yar, ay xar ñuy mbëkke, lii mooy projet bi. Ñi nga nekk di saaga, kenn amu ci argument, kenn mënu fi jële li Mollah wax, saaga. Xool leen kii tey ñu tëb, yow da ngay wax Abbas, yow xam nga Abbas, yow Abbas di doomu Yàlla, yow boo ko laalee, boo tey ñu ñàpp sa tey yow Mollah, yow yaa songu Abbas di xam. Yow Abbas yow ngay songu, yow Abbas di doomu Yàlla, tey ñu ñàpp sa, way sama ndey wooy. Ñu ne ñooñu ñooy protecteur projet bi. Ñu ne ñooñu ñooy projet opération désabonnez-vous, moytu leen ko. Mooy moytu leen waa ji yeewu ji, de leen déglu dof yi, kii boo leen koy déglu di yeewu. Loolu kese lay wane de. Désabonnez-vous mooy moytu leen dëgg ji, moytu leen vérité bi, dee leen déglu dof yi, ñun ñii dof yi. Kii boo leen ko dégloo, ñoom ñëpp da ngeen di yeewu ba ne faw, kenn du leen naxati. Ñu ne ngeen moytu dëgg ji. Tey jii seen communication lii ñu def nii, note de service bii tak 29 juillet 2025, janvier 2025, ñu génne note de service bi. Tak waa Pastef jël commencé wër takk rajo yi. Sonko indi na lu bees, Sonko indi na lu bees. Nee na léegi gars yi bu ñuy dem, bu xoolal, buñ fa sàcc, buñ fa nangam, buñ fa noos, buñ fa nangam ak nangam. Yor wax ji. Pour ñoom Sonko moo ko créé. Waa APR takk rajo yi génn. Da ngeen di duul, Sonko créé wu ko. Lii nii décret la bu ñu signé 2017. Allo, allo Sénégal, lii Sonko créé wu ko. Décret bu ñu signé 2017. Allo, allo. Waa Pastef dawati cacophonie daw ñëw. Waa signé ngeen ko mais utiliser wu leen ko. Wuu, signé ngeen ko mais utiliser wu leen ko. Moo tax Sonko jël ko. Réew mi comme noonu la mel. Man damay toog di seetaan comme film.
Comme film. Nii la demee. Circulaire bi génn, waa Pastef takk rajo yi ne Sonko créé na. Waa APR génn takk rajo yi ne leen waxu leen dëgg, moomu leen ko, circulaire nangam. Et pourtant mënoon naa leer de. Décret tel signé en 2017, Macky Sall teg ko fi, mais appliqué wuñ ko ndax amul rigueur, ndax amul ponctualité. Sonko jëlaat na ko, tegaat ko fi, ne léegi nag da ngeen koy appliquer par la force. Décret la bu yàgg, mais da ngeen koy appliquer parce que ñee appliqué tegoon nañ ko fi, mais appliqué wuñ ko ndax àndul ak professionnalisme, àndul ak rigueur, àndul ak détermination, àndul ak nangam ak nangam. Loolu nañ ko waroon doxalee, kon coow du am. Kon est-ce que coow dina am? Mais chaque jour dañuy bàyyil noon bi faay, chaque jour dañuy bàyyil noon bi faay. C'est incroyable, c'est incroyable, dañuy bàyyil noon yi faay. C'est Macky Sall qui avait réduit les indemnités. Macky Sall depuis 2017. Mais dañuy ñëw rek ne mission à l'étranger, Ousmane Sonko fixe les nouvelles primes et les modalités de voyage. Les nouvelles primes et des modalités de voyage. Noon bi ñëw ne la bàyyil fen, Macky Sall fixé wu ko, fii la ko fekk. Nga rus. Comme da ngay bañ gàcce, nga xool lan ngay waaye mais appliqué wu leen ko, ñun dinañ ko appliqué. Ku leen ne ñun dinañ ko appliqué, bu àndul ak fulla, àndul ak rigueur, àndul ak détermination, mais ils vont faire la même chose. Bu amul fulla, bu amul fayda, bu amul rigueur, ils vont faire la même chose. Loolu mooy dëgg. Dafa war a am sérieux, dafa war a am rigueur, dafa war a am détermination, dafa war a am ay sanctions pénales, parce que ñoom ñëpp c'est des Sénégalais. Mi ngi fi woon, ña fi nekkoon faale wuñu ko, ñu ngi doon def lu leen saf ak lu leen neex. Sonko dem xool, indiwaat ko, tegaat ko fi. Donc bu toogee comme ni ko Macky Sall toogee di ko xool, amul rigueur, amul sanction, amul sérieux, mais ils vont faire la même chose. Dañuy dem génn bitim réew, dem fayal seen gel hôtel, ñëw tëdd ak moom noos, dugg ci oto yu tooy, ñëw indil la benn 500 millions bu ma dépensé France ci benn séminaire bu 5 jours. Donc il faut que ça soit clair et précis. Il faut ñu wax seen leader yi na clair, na précis. Mais saa yoo leen fi yëkkatee benn trophée de guerre, mais waa APR rek seen noon yi daane ko. Da ngeen yëkkati benn coupe rek ne ñoo ko moom, coupe bi, ñu ne ko vëpp moomoo ko. Saa yu jógee ñu yëkkati benn coupe, coupe bi ñoo ko moom, noonu ne ah dem xooli rek gis ni ah moomuñu coupe bi de, ñu ñëw rek bëm ba wax kaja moomu leen coupe bi, coupe bi nangam, nga xam ni nga noppiloo leen nii. Mais eggali leen wax ji, communication bi ngir Yàlla. Lu leen teree wax lu leer nañ Sénégalais yi, dalal seen xel yi. Yéen a ngi def erreur, di def erreur, di def erreur, di def erreur rek. Na leer ci nopp Sénégalais yi, wala ngeen wuti ay communicants yu xarañ te di wax Sénégalais yépp lu am bopp, am genn, am biir. Ngeen bañ a këppati bopp bi sànni fa la, génn indi lu bopp ak genn. Noonu di dem wëri bopp bi indi ne da ngeen dagg bopp bi, bopp baa ngi nii. Sax gis ngeen Sénégal nu muy doxee fu mu nekk nii. Problème communication lañ am. Si ba xaaral ma dugal Idi nag. Idi ngir réclame, Idi fu ne ni bëgg na dugg si Idi. Idi de xaw ma loo nar a wax nag. Idi de bu dugg nañ ko may nag, baal leen ma de, ma dugal ko nag pour une première fois. Xaw ma lu mu fi wax nag. Idi agressé nga ma ba dugg quoi.
Waaye dama bëgg dugg baay.
Na kii Sénégal ne waxal ci kaw.
Waaw, dama bëgg dugg. Li ngay wax moo am sens.
Dégguma de, Idi.
Ma ne dama bëgg a dugg ndax li ngay wax moo am sens.
Na fort, na fort.
Allo, ma ne dama bëgg a dugg ndax li ngay wax moo am sens.
Idi, xoolal sa micro bi wala nga dindi sa casque bi.
Xaar, ne quitte pas.
Très bien, professionnellement nii laa bëggee, nii laa bëggee nguuru Sonko ak Diomaye di ko doxalee.
Waaw, léegi mu ngi leer naa ngi.
Leer, dara leeru. Très bien.
Léegi mi ngi leer.
Nii laa bëggee nguur gi doxalee ko. Man Idi, baal ma, dama bëgg lu leer, lu précis.
Waaw.
Dugal nga say casque mu rafet, nice, mais la ngay wax leerut. Man la tekkil say casque, waxal lu leer nañ. Léegi baax na. Bismillah, ñu ngi lay déglu.
Dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax a baax.
Waxuma ak ay dof, ay nit laay waxal.
Waxal rek.
Mollah, gis nga naar ci boppam, benn naar ci boppam, ku yées ci àdduna, naar la gën a bon. Naar musul bëgg nit bu ñuul. Gis nga Mauritanien sax, boo ko nekkee, nga jóg nekk Mauritanien bu ñuul, nga ñëw ci pays européen yi ngay demander asile, duñ ko lijjanti, dañ la koy jox directement ndax naar bu bon. Muy benn.
Waaw, dëgg la.
Ñaar, problème yi amoon na fi de. Revenez vous bien, ngeen delluwaat ci réseaux sociaux yi.
Idi baal ma de, neel Mauritanie bii rek, nit yu ñuul yi, naar yu ñuul yi dañoo sonn ci naar Ay jaam lañ leen def, waaw, dëgg la.
Naar yu ñuul yi. ak naar yu Ok, muy benn. Ñaar, problème mu dem ci dëkk naar yi mos na fay am. Dem leen ngeen xool ci journal yi, Diouma Dieng Diakhaté yéen woon na fa ay sénégalais yu góor ak yu jigéen ci jamonoy Abdou Diouf, yóbbu leen ci dëkk naar yi, ñu doon tëddee xale yu jigéen ñi, di leen jabaroo.
Dubaï.
Yaa ngi dégg wax ba mu am ñu ci daw, ba mu am ñu ci daw ñëw Sénégal di nettali.
Di leen porte à porte.
Muy ñaar. Abbas Fall moomul Bawos bi.
Non, non.
Na wax ji leer, moomu ko.
Waaw, dëgg la.
Ok, moomu ko. Bawos jamonoy Abdou Diouf, Ablaye Wade la woon en 2006, mooy bi mu jëlee sénégalais yi, jël leen ci ñi demoon Espagne, wàcce leen Ndar, Saint-Louis, ba jox leen 70 ak 10 000.
Ba léegi
Yaa ngi dégg wax jour boobu ñu escorté sénégalais yi bi ñuy génn ci aéroport, man mii ci laa bokkoon. Yaa ngi dégg, boobu mu nga fekk maa ngi sol tenue, ñu génn leen foofu, jox leen 10 000. Ñooñu la état espagnol amoon accord bu mu signé woon ak Sénégal pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo demoon sax dootuñu moo dem, seen mbokk yi ñooy dem. Am na ku ma bokkaloon koñ koo xamante ni moom demutoon, mais rakkam dem na ci ba tey ma nga Espagne.
Non, Malick Diagne moo njëkk a dem.
Malick moo dem, ñu wàññi ko.
Waaw.
Bouba Diagne dem. Léegi bi ñuy may loolu, ñu may Bouba Diagne à la place de Malick. Dégg nga wax ji?
Wax naa ko fi dégg.
Malick bu waaw, Buubaa nga fa ba léegi ni may wax ak yow. Dama wax ma ne yow boo demee bay signé ji ay accord de relation entre pays ak pays pour ñu bay, ñaata sénégalais ñoo nekk Espagne amuñu ay këyit, di fa taxawaalu, ñu leen di dàqee ci mbedd yi? Lan moo tax mënoo signé relation boobu noonu ak espagnol yi? Bu ko defee sénégalais yooyu dem ci tool yi, ñu jox leen ay këyit. Dama tax defuñu loolu. Gis nga Mollah, lii fuite de responsabilité la, surtout nag dëkk naar yi ku ci dem. Waaye yow ku ci dem, barke Rasulaay, jaam ngay doon. Man j'ai passé vers Libye, xam naa naar bu baax.
Non, Idi, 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 xaaral, naar yi sax ñañ fa jël, ñooñu ay boroomi xam-xam lañ, du ñuy taxawaal, du main d'œuvre, soxlawuñu main d'œuvre. Ñooñu moom bu leen conseillé sax, wuy ma, xaaral rek. Ñooñu boroomi xam-xam lañ, dañoo yor ay travail qualifié ba pare, dañoo jàng, dispenser ay, maanaam seen temps, seen énergie. Ñooñu jaru nga leen di conseillé. Mi ngi mel ni benn Xaadim Ñas. Xam nga Xaadim Ñas intellectuel la. Xam nga Xaadim Ñas jaar na ci école yu gën a mag. Tu vois, kon kooku intellectuel la. Xaadim boo ko bëggee jël, du caaxaan nga koy jëlee. Donc kooku moom bul ko conseillé sax Xaadim, parce que Xaadim xëyoo xam nga ni moo la gën a jàng ak jàng na ni ar professeur histoire et géographie la ci lycée Thiès. Di borom bopp, di kàngam. Kooku boo ko bëggee jël pour mu dem jàngale naar yi wala leneen ak leneen, tu vois, te jaar ci école yu Sonko jaar la jaar.
Ok, léegi.
Donc ñooñu bu leen conseillé, dama ci Bawos bi rek, mais ñooñu moom borom xam-xam yooyu noonu, docteur, ay docteur, ay psychologue ak ay technocrate, ñooñu moom jaru nga leen di conseiller moom. Ñooñu beneen niveau la.
Léegi Bawos.
Tam ñoom ñoo xam, voilà.
Bawos.
Waaw, Bawos bi, Bawos bi say morom lañ, mooy ñu am seen deux, même bu dee ay licence wala nangam, ñooñu dañoo bëgg rek raw ñooñu. Waxal ak ñooñu, voilà.
Waaw, ma nuyu passage ki ñu ko fal, sama mbokk taali bi la, sama xarit la, muy Xaadim Fall, dama koy nuyu de passage.
Ok.
Abbas Fall moomu ko, ki ñu fal ci wàllu xawma lan, kii moo ko moom.
Serif Diouf nga wax.
Serif Diouf moo demoon signé ji ko. Te loolu Serif Diouf lu mu fi fekk la. Te nekkul transfert de compétence. Ku ko wax day fen. Witti la, witti. Sëgg witti. Ñun ñii ñëpp dañ fi daan dem, mi ñu doog a ñëw ci Europe bi, amuñu dara, dañ doon dem ba Espagne di witti ji ay tool ñu ñuy fay. Yaa ngi dégg? 1300, 1400, fa ngay fanaan, fa ngay looja, ci àll bi la. Du sax ci centre ville bi. Da ngay sëgg ba sa ndigg li métti, ngay sëgg di for, ngay sëgg di witti, dafa am ñu lay suivre, di la topp. Boo taxawee ñu ñu am na lu ñu la koy waxee ci Italie, gaawal, gaawal.
Waaw, Italie.
Gaawal, gaawal.
Italie nga waaw.
Espagnol. Waaw, ba tey.
Espagnol, vamos, vamos, vamos.
Vamos, waaw, vamos, vamos.
Rápidamente, rápidamente, vamos, vamos.
Merci. Liggéey jaam la. Liggéey jaam la. Benn espagnol du fa nekk, benn espagnol du ko def. Der bu ñuul baa fay fees dell. Mooy
Ñooy chef yi, waaw, ñooy chef yi, waaw.
Waaw, mooy traite négrière bi nga xamante nii moom lañ doon yenoo sunu maam yi, doon leen indi fii, di leen gasloo ay teen ak di leen xottiloo ay affaire. Loolu wóor na Nabil Moustapha, ku fa dem tamit xool. Man de la may conseillé booy yi, bu fekkee fuite de responsabilité la ñuy def, booy bu dem dawal. Man de ku ma woo ma jëli la. Bu kenn ñibbiwaat Sénégal, bu fekkee ñoom dañoo dig booy ne dañ leen toog. Ñun Europe ñu préparé woon fii, takk suñuy bagage, ñun ñëpp ne dañuy ñibbi rek liggéey suñu réew.
Li ñu jàng fii ci Europe bi, ñu dem def transfert compétence, jàngal ko suñuy frère, ubbi ay entreprise. Buñ demee ba dégg ñu ne waa réew ma ñooy yenu booy réew mi di leen sànni ci France, kon ñun fan lañ jëm? Ñun dañuy toog fii, sedd bi di ñu rey.
Waaw, mais booy bàyyi am booy dañ lay mere de, bàyyi leen ñu ñëw la booy.
Kenn dootu fi Ma ne ma ne Ma ne comme neex xam nga booy yi lay mere yëpp mooy booy yi xam bu ñu yegsee fii dañuy daw dem, te loolu sax buñ ko gis nga moo la Nañ bàyyi moo la may ma tuuti, nañ bàyyi affaire ay wax immigration clandestine beeg ay nangam ak nangam.
dara foofu bëgg liggéey. Nañu daw. Non,
Dama ne est Sénégal suñu géej gi du taatu dof, dañoo am la marine nationale, ñu am ay détecteur de bateau. Bu fekkee géej gi kum neex teg sa gaal génn dem, kon terroriste mun na dugg jëlee gaalam ca àll ba ñëw dugg ci biir réew mi. Dañoo am marine bu am doole, nañ surveiller géej gi. Ku fi génn ñoom la neex. Ku fi génn ñoom la neex.
Boobu sax dama ci ànd ak yow, parce que gis nga dafa am ñoo xam ne dañuy wut rek ay alibi yu ñu défendre. Lii am na fi te xale yi dañ doon dugg gaal gi. Balaa ñoo wone ni, balaa ñoo xam ni ñii jëluñu 1000, ñëmuñu 2000, 250 personnes. Premier jour bi, y a 10 000 personnes ñoo déposé premier jour.
Di xeexoo, di xeexoo.
Waaw, 10 000 ñoo déposé premier, ñu arrêté affaire yi.
Image yaa ngi daw ci
Bu ñu parewaatee deuxième jour dina am 15 000, troisième jour dina am 60 000. Donc 250 lañ soxla. Donc 250 yooyu bu ñu génnee taxul immigration bi arrêté. Donc lii amoon na fi, gars yi di dugg gaal, booy bu fi gis gaal da ngay daw. Donc loolu moom ay waxi kesew kesew la quoi, waxi kesew kesew kese la. Ay di wut ay alibi la.
Léegi man dogguma la foofu. Dama ne ñun waa Europe, bitim réew fii, dañ doon créer ay entreprise pour bay Sénégal. Am nañ fi Casa Fruits, sama Mariama Dieng moo ko créé fii. Am nañ fi un Sénégalais un toit, yeneen ak yeneen pour indi Sénégal bay, investir ci biir Sénégal, nit ñi bay. Ñoom ñu bëgg a yéen a suñu jeunes yi di leen sànni fii. Fii de responsable ku ko def la nga def baaxul, te kenn ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Mook immigration clandestine bi ñoo yem. Immigration clandestine sax moo ko tane, ndax boo yegsee dinañ la accueillir fu la neex dem, mais fee boo demee ca tool ya nga jëm, da ngay witti ba sa mbagg di metti. Ma profité waxaale ki rek la may, boo ma ko mayee tuuti rek, ma profité wax ci. Man damay lancer benn appel. Sénégal dañuy def chaque année, dégg nga, sunu armée nationale bi dem recruter fu nekk, mu dugg fa di wër di mel ni dof, réseau bu nekk dem recruter ay si 3000, 3800 jeunes, dugal leen à l'école, former leen, jàngal leen nu ñuy rayee, nu ñuy rendee, nu ñuy xottee biir nit, nu ñuy defee lépp. Xëy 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 sànni leen ci mbedd mi. Ñooñu lañ war a lijjanti balaa ñoo wax dara.
Idi xoolal.
Loolu.
Idi xoolal BAOS bi, ñi nga xam ne Chérif bu ñu demee daaw ci jamonoy Macky Sall, 150 yi, 50 ya daw, 100 ya ñëw toog fa nag galère rek du metti. Chérif bu mu ñëwee ñu topp ko di jooy, dañoo bëgg a ñibbi, dañoo bëgg a ñibbi. Chérif moo leen indi woon. Dama lay woon vidéo bi bu ñu leen di indi Sénégal, bu leen Chérif jëli ji woon bu xaaral, ayca seetaanal ñu dem.
24 au mois de juillet dernier, 1136 migrants sont reçus par le bureau d'accueil, d'orientation et de suivi de Saint-Louis et plus de 800 par le bureau de l'AIBD, des services d'accueil qui jouent un rôle important dans la réintégration des migrants de retour.
La migration irrégulière est quelque chose qui nous affecte.
Ki mooy Chérif, sama copain.
Chaque jour, nous entendons évidemment ce drame, ce que ça entraîne, ce que ça fait au niveau des Sénégalais. Donc, nous voulons sensibiliser ce monde-là qui travaille avec nous face au travail qui sont attendus d'eux.
Avec cette initiative qui consiste à mieux outiller le personnel du BAOS, le département en charge des Sénégalais de l'extérieur entend renforcer le mécanisme de prise en charge.
Ce travail qui consiste à continuer toujours à sensibiliser, mais c'est surtout le travail consistant à bien accueillir et à bien intégrer et orienter les Sénégalais qui ont décidé de revenir. Parce que notre philosophie est la suivante. Comme disent les Anglais, we leave no one behind. On ne veut laisser personne en arrière. Ce qui fait que l'accueil que ces Sénégalais-là reçoivent à leur arrivée peut être réellement important. Nous voulons que dès qu'ils arrivent, qu'ils sentent qu'ils sont chez eux, parce qu'on aura mis les dispositions nécessaires pour les faire sentir chez eux.
Durant 2 jours, des communications.
Donc Idi, comprendre benn affaire, ma wax la ko nag.
Léegi
Ma wax la ko lu baax. Chérif bu mu leen di jëli, bu leen Macky Sall yóbbee, bu mu leen di jëli pour indi leen, nga xam dañoo galère, mu daggal leen billet ñu ñëw. Amuñ woon, bugguñu woon kenn dellooti. Mais gouvernement bi dafa xool gis ni booy yi yoruñu dara, dëkk bi metti na, affaire yi tàng na, moo tax ñu signé ji waat ko. Mais boo dégloo discours Chérif, amul dara looy wane ni après dina am ñeneen ñu ñuy yóbbu. Kon bi Chérif di dem di leen jëli di leen indi, amuñu woon intention ubbiwaat Baos pour yónniwaat ñeneen. Comprendre nga? Mais dañoo xool gauche, xool droite, jeunes yi bëgg a liggéey, ñu dund loo leen espoir, ñuy xaar, gisuñu dara. Ñu xam ne ñii buñ amul luñ leen di jox, mun nañ màbb jëm suñu kaw. Bu ñu xiifee xiif dëgg, boo def daal mun nañ màbb suñu jëm suñu kaw, ndax ñun ñoo fi nekk premier régime bu fi ñëw, même pas un an, dëkk bi mel ni luy yëngu, ñëpp bëgg a màbb suñu kaw. Loolu moo tax ñu ubbiwaat processus boobu pour boy dem. Kon boo dégloo lii, da ngay gis ni Chérif ay retour bi lay wax, waxul yóbbuwaat nit. Donc loolu la nga comprendre ko noonu. Donc c'était un mal nécessaire.
Man sax
Xam nga lu ñu naan mal nécessaire.
benn côté Waaw.
Un mal nécessaire. Ñoom xam nañ ko ñoom.
Man benn Man benn côté.
Waaw.
Benn côté sax.
Mais côté boobu mun nga leen ko nangul quoi, parce que tamit amuñu lu ñuy jox gars yi tamit quoi.
Benn côté. Benn Waaw, benn Benn
Te mënuñu, te jeunes yi Sénégal mënuñu xaar ak nu ñu xiifee, mënuñu xaar gars yi préparé loolu, mënuñu xaar. Ils sont tous sur le qui-vive, donc il faut ñu jox leen ndox sax bu ñu naan.
Voilà.
Ñenn ñi ñenn ñi bëriwuñ nag, 250 la.
Voilà, benn côté. Benn Waaw, benn côté.
Voilà.
250 yooyu sax je peux l'accepter, man benn côté boobu. Mais man bu dof bee di wax fee ne naan day yóbbu suñu réew mi, xaw ma suñu boy, suñu intellectuel yi, xaw ma suñu médecin yi la ngay wax sànq. Médecin bu pikiir nit mu gémmiñam fuur ba mu dee, sa rakk yow boo bokkal ndey ak baay, maa ko yóbbu bi muy décédé hôpital ba mu yegsee, police la amoon, police médecin bu xoolu ko de, pikiir la ko ñaf, tacc tacc, mu commencé gémmiñ gi fuur. Te bi muy dem mi ngi wax ak mi ngi waxtaan ak man, ma boot ko, mu ne wàcc ma, ma dox, ma dem, médecin bi dafa ne ko tëcc pikiir rek, gémmiñ commencé fuur, noonu la dee.
Moom yaa signé, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, ndeysaan.
Yooyu léegi ñu ne
Il avait 8 ans.
Mooy yaa ngi dégg.
Mooy suñu caatu kër quoi, noonu lañ ko rayee ci hôpital bi, ndeysaan.
Transfert Barki Serigne Touba, may xatraay foofu. Sama papa ne ma Sama papa ne ma déedéet, bul def loolu, may xatraay.
Bokk ndey ak baay. Waaw, dégg naa nga. Waaw, tàngal foofu.
Waaw, ma ne Médecin bi yow dañ lay tëj, noo def ñu tëj la. Sama papa ne ma bul ci dukki dal.
Ndeysaan.
Yooyu moo am sa réew ma. Man gis naa fi kali muy wat fii, mais handicapé la, nit médecin moo ko piqué tànk bi la fi.
Si si.
Yooyu yëpp am na fi. Léegi ñoom ñu naan transfert compétence, ban transfert compétence?
Non Idi, Loolu moom du sotti.
Naar yi bëgg a jël.
Boobu moom bàyyi rek, boobu politique populisme la et propagandiste.
Ok.
Boobu du sotti.
Léegi Léegi
Wuy ma. Idi, xoolal, duñ la génneel mukk 1000 nit yu am compétence intellectuelle, jàng ba ne ar yu ñu yóbbu. Loolu du am. Dañoo populisme la rek, populisme. Xam nga lu ñu naan politique populiste propagandiste. Ñi jàng ñi xam nañ li may wax, loolu kese la. Mais dama ne may leen ba 10 ans, duñ la génneel 1000 boroomi xam-xam ñu transfert de compétence ñu yóbbu leen. Loolu film la rek, day jàll, day jàll. Fii ak 6 2 mois daa la laaj Idi ana milieu, ana fu ñu ko wane, doo ko gis. Amuñu ko, munuñu ko. Macky Sall réussir ko, du ñoom sax mënuñu ko réussir. Donc jàppal ni rek politique populisme propagandiste la, point. Jaaree ko fële. Léegi ñoom bu ñu demee ba war a daje borom xam-xam, dañu xam ba xam mën nañ leen indil 1000. Amul, mënul nekk. Kon
Ah, man de borom xam-xam gisuma bu ñuy dem sax man loolu moom li léegi côté Bawas Côté Bawas bi yàgg na fi.
boobu Idi bul bul kii, bàyyi leen ñu politique rek. Waaw.
C'était en 2006. Ñii dañ ko médiatiser te ñee daawuñu ko médiatiser, dañ ko doon jaay.
Mais nag damay ñëw dem ne Idi, léegi yow tëjal waay, tëjal ñu
Loolu bay ma fi may tëjee mooy moo la man damay lancer appel.
Ok.
Sénégal depuis nguuru sa Abdoulaye Wade ba tey changé gul, te projet lañ ñuy jaay. Dama ne Jean Baptiste Tine la ñu def ministre de l'intérieur, jël Birame Diop def ko ministre, jël Birame Diop def ko ministre des forces armées. Dañuy dem yenu ji ay boy ca réew ma. Gis nga rébellion Sénégal du mës a jeex, rébellion le plus vieille dans le monde entier, du mës a jeex. Xam nga du jeex. Ñoom ñooy former rebelle yi ñi leen di rey, parce que rebelle yëpp ay anciens militaires lañ, dañoo jàng fetal, ñoo leen libéré. Bande malfaiteurs yii di dajji këru jàmbur yi ay anciens militaires lañ. Ba ci ñu songoon hôtel ba temps yee passé, ay anciens militaires lañ. Yaa ngi dégg wax ji?
Waaw, tout à fait.
Lépp gis nga, xam lan la mënoo former nit ki. Yow nga ne da ngay def emploi des jeunes ba pare nga jël nit koo xam ne tapet la woon. Man sama koñ xam nga ma bu baax, bu ma génnaan hey ma daw.
Yeggale développement bi, waaw.
Tey Kenn ëpp ma fit ci àdduna, amul lu ma sañul def ci àdduna, te ñoo ko def ci man, def ko keneen ak keneen. Noonu la ñuy jàppee booy yi, formé bañ neex, libéré leen. Chef yi di lekk PGA booy yi, yóbbu leen stade ñuy ji, ñuy lekk seen PGA yi, lépp am Sénégal. Te lii lu ñu war a dénoncer la. Birame Diop mi ngi koy dégg bu baax, Jean Baptiste na ngi koy dégg boobu ba léegi maa ngi ciy wax. Sénégal du ñu fay ancien du ñu fay militaire, du ñu fay kenn. Te mission Nations Unies yi 19 millions la. Nga ñibbi si 2 ans ñu le xoolal seen armée ba, seen police bi ñu yóbbu ak seen gendarmerie bi fee RDC Congo dañoo daw. Ma wax ko tey, dañ koy nëbb.
Man maa koy feeñal, nekk ñu fa de. Bi xeex bi ta bi M23 tàmbalee déclenché ay bal, lañ leen déplacé, yóbbu leen ci dëkk bi dend ak Congo. Ne instant bi benn militaire u Sénégal, benn policier wala gendarme nekkul biir Congo ci mission onusienne yi. Li ñuy nëbb lañ nit ñi di leen di feeñalal. Liñ fi diggee woon nañ ko def. Ñu ngi nii consulat bu Paris fii, consulat bu Paris, ab consul lañ yenoo Lyon boo xam moo doon dóor patriote yi, di leen bind, dénoncé, di bind seen tur yi, di leen boole ñuy fetal patriote yi. Ba man ñii ñoom lañ ma fi duulalee fii ci démb ba jàpp ma fi quatre fois. Tey kooku lañ jëli fee ca Lyon ak vice consul, andi ko Paris pour mu nekk consul lu toll ni Paris. Lii moo fi am te yii la ñun, lii lañ doon xeex, lii lañ ñu jaayoon, lii la taxoon ñu génn ci mbedd mi, lii la taxoon ñu doon sacrifier suñu vie ba ñuy fichier de justice duñu def lu nekk. Gis nga nit dëgg, yow sa dëgg gi nga nekk bul ko bàyyi. Réseaux sociaux yi nag bul tontu, man maa ngi ak ñoom te kenn mënu ma ci réseaux sociaux yi.
Non, xanaa boo déglu ngay tontu. Man yow bokkuma ak ñoom niveau, on boxe pas.
Doo seen morom.
Xaaral, xaaral, on boxe pas sur le même ring. Idi, yow yaa tolloog ñooñu, buujooloog ñooñu foofu. Man dama ne seen leader yi laa nawla woo. En 2016 Pastef di doog a créé wul, parce que 2014 ba 2016 c'est le traversée du désert, dara nekk fa woon, bande d'amis la woon. Je fais partie des premiers yu Diomaye Faye contacté pour mu mettre ko en rapport avec les rappeurs et tout, pour ñu convaincre leen ci Pastef bi nar a ñëw. Man maa ko doon orienté, ci la nekkee sama gaañ ba léegi. Maanaam ba may xam Pastef, Diomaye naan ma bindal ma sound ci Pastef, Pastef amuñu 10. Donc man samay nawle Diomaye la, samay nawle Sonko la, samay nawle ñoom Birame Souleye la, samay nawle ñoom Abbas la. Ñooñu laa nawle woo, ñooñu laa tollool. Donc du mu wàcc ba ci suuf ca mbalit ma, ci buuju ba di buujanteeg gone ya. Loolu waxalanteeg ñoom rek. Man barki alxuraan Idriss mu sur le Saint Coran musuma gis ci ñooñu ñëpp kuy laay ma ubbil la naan dama koy déglu. Ba ma ko naa may def, yàlla naa gën a yées ci ko yàlla bind ci kaw, ci yàlla sàkk ci kaw suuf. Donc loolu gérer koog ñoom rek, yooyu ma taluma leen sax. Ñu dem, parce que Sénégal ñoo may déglu, kilifa yi ñoo may déglu, mag yi ñoo may déglu. Am na loo xam mun nga ma ko wax, ah Mollah, kilifa yaa ngi lay déglu, bàyyi saaga bi, point. Kilifa yaa ngi lay déglu, sëriñ yaa ngi lay déglu, mag yaa ngi lay déglu, xale yaa ngi lay déglu, mag yi dañuy taal seen télé di lay déglu ak seen i njaboot, di lay déglu ak seen i doom. Bàyyil saaga yi, li ngay wax dëgg la, kenn du ko dindi, bàyyil saaga yi. Loolu rek la ma nit mun a wax. Waaye li ngay wax du dëgg, xamoo ko, maîtriser woo ko, doo ko dindi mukk, teg dëgg bi. Donc xam naa li may wax, maîtriser naa ko. Léegi nag ñooñu ñuy défendre ñooñu, man ñooñu ñoo may woo. Bu ma déggante wuloon ak Abbas, du ma taxaw ne déggante naa Abbas, Abbas dem ci télé yëpp ma koy fenal te mënul wax ne ah dégguma Mollah. Ña fa demoon démb dem seeti ko sax mu taxawu leen ñooñu, Abbas ci boobu nee na la ah Mollah de vraiment dañoo réeroo war mais déggante ne. Donc man ñoom ñi ñu am, ñu amul possibilité di dégganteel, man ñoo may woo. Ñi amul, ñi ñu jàppee seen yàlla, man ñooñu dañu ma respecté. Donc man du man ak ñoom, on boxe pas sur le même ring. Bokkuñu niveau d'étude, bokkuñu niveau de réflexion et d'analyse, bokkuñu fu ñu dem ci àdduna niveau. Man ak ñoom Sénégal rek lañ séq bokk, vraiment bokkuñ dara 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 dara. Fa may toog di teewal Sénégal ci colloque yeeg ci séminaire yi, vraiment ñoom buñ fa demoon dañuy tibb mbalit ma. Donc vraiment bul ñooñu moom, ngir yàlla bugguma sama laaj nga wax ci benn tur kenn wala dara, ngir yàlla jàpp ci rek. Kon ñu bàyyi la nga tëj, ñu dem. Déggatuma la nag, déggatuma la, ah déggatuma la, déggatuma la, wala ma tëj. Yow xam nga sama pragmatisme, sama constance, wax rek ma dem, damay dem de. Déggatuma la. Xoolal sa micro bi nu mu gën a gaawee wala ma bouger. Le temps est très précieux. Maa ngi dem, déggatuma la. Damay compter ba cinq, boo waxul ma dégg rek ma coupé. Un, deux, trois, quatre, cinq. Peace and love and I'm out.